Mu woo ne Wally Seck bu ñëwee États-Unis lii laa koy jox. Waaye yow boo joxee Wally Seck day tax nga koy dem di ko wax nit ñi. Waaye di fa la fekk baax xanaa defoo te Yàlla tax. Gis leen ma. Déglul, déglul sa jëkkër bu waye bi.
Bu ñëwee New York, li ma ko mënal fii, nit mënalu ko fa ci États-Unis.
Ah, loolu non, man moom dégg naa da nga koy jox xaalis di ko kii moom, wóor na Yàlla, loolu moom wax na.
Ah yow booy, xoolal bu xaalis bu weex tàll dama lay wax, xoolal barki rasulilaay ak ma suul sama njaboot. Disque d'or bi ñuy wax ni xaw ma lan awoon na bii free bi 20 000 dollars laa jël yëkkati joxe ko. Barki
Waaw, mais loolu wax na ko, loolu Waly wax na ko.
Waaw, mi ngi noonu. Gis nga man, ku ma jox sama cër baax na, ku ma joxul sama cër man xam naa sama bopp. Parce que xoolal, kilifa laa, est-ce que xam nga li ma la bu ñëwee New York li ma ko mën a.
Wally Seck da la doon jëw fii ne jox na Wally Seck alal bu dul jeex, mais Wally Seck joxu ko cër. Aada moo enregistré ko teg ko ci toile bi. Amina Poté, tey nga ñëw di signé kooku, da nga fàtte yii, ma fàttali la ko. Dégluwaatal sa jëkkër fii.
Li ma wax rek mooy lenn: Amina suturaal naa ko, teg naa ko fu mu ko war a teg. Gis nga lii moo tax xoola semaine passée, non, mois passé, dama naroon jënd kër fii Amérique, ma jékki-jékki ma arrêté ko, parce que xam nga tax du ma jënd kër di ci investir, parce que kër Amérique boo ko jëndee, toppatoo bi ak entretien bi lépp sa bopp lay nekkaat. Ba pare gars nga nekk fi yow ci donc man sa jël ay presque 1 million et quelques dollars di ko jëndee kër balaa caa gaañ ma continuer samay investissement Afrique, def li may def. Dëgg.
Day duul de. Ñii mën a jënd kër Amérique yëpp jënd nañ kër Amérique. Muy duulaale noonu Malick Naar naan dama bëggoon jënd kër Amérique. Lu la ko tere jënd? Ba nga amee loo jëndee oto Amérique de jënd nga oto Amérique. Boo amoon loo jëndee kër Amérique, jënd nga kër Amérique. Tànqal nit ñi, fakk nit ñi. Boo jënd kër Amérique di jaay sa oto bi ak sa iPhone yi, jëndal suba. Jë këru Amérique du këru Tivaouane Peulh de. Sa làmmiñ rëy. Jëndal, jëndal, xëyal suba. Pàq mënoo ko jënd Amérique pàq. Xanaa balaa ngay mën a jënd kër Amérique, di jënd ay oto Amérique, di ko dugal biir Sénégal, di jënd di jaay, def business. C'est-à-dire saa waay da ngeen a
Mi ngi noonu.
Seen gat yi ngeen war a tëj. Vente bi moo doy. Ay jënd kër Amérique, ñii mën a jënd kër Amérique comme ñoom Mbaling Daabo, ñooñu Pam Ndia Pambaay di wane, ñooñu dañoo jënd kër Amérique def ko sotu adduna yëpp di gis. Yow nga dëkk si luwaas de pay ati at. Boo amoon loo jëndee kër Amérique, di nga dëkk si luwaas foofu. Tànqal nit ñi, sonal nit ñi. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Déglu leen.
Dama koy annulé. Xoolal, wax naa la fii, Amina nee na bu amee doom day dem. Nga ni ma boobu dara xewul, nga ni ma dara, non, du dem, du def li, def lii. Man la barkaat démb seen bi ko palure bi ma jënd ni pour ngénte bi, dama koy annulé. Damay annulé. Xam nga naa la woo nañ ma, nee na ma palure bi ñëw na. Man la non, du ma ko jël, parce que xam nga tax du ma jëlaat beneen 50 millions di ko def ci nit koo xamante ni gaañ mooy loolu. Li mu jot a am nag yëpp ci man wërsëgam la, na ko lew ak jàmm. Pourtant yóbbu na samay jaaro jama 14 000 dollars, yóbbaale na ko.
Amina wooy sàccey wuup sàccey sàccey sàccey. Yow mi di naan Kali arrêté li amul sens, bloqué leen man ndeyam mu tëb. Amul sens, doo jàppi seen TV. Ba Amina toogee sànq di gaaruwaale andi ay aadama ak ñoom rox di toog, dem nga foofu ne bàyyi leen li amul sens. Mais sama fayu moo métti, man sama fayu dafa métti de, mu ngi def effet fu mu toll nii. Sama fayu moo métti, moo tax Amina fu mu ne ni mu ngi puub lal bi. Ay mboqam ñu ngi koy woo ne ko waxoon nañ la bul dugg si ay live di wax. Kaliphone bu riposté rek nga xam lépp dëgg la, wax rek la mën doomu xaram googu. Maa ngi koy wax ba mu neex, damay làq olof, àdduna yëpp toog di déglu. Fii teguñu fi benn aadama muy wax Amina ripaas bi, déedéet. Nit ñi ñu ngi toog di déglu, te lu ñu déglu xam nañ ne Kali li muy wax dëgg la. Sàcc bee sàcc bi sa jëkkër dee ko wax, nee na bi ngay dem da nga yóbbaale ay jeeg buy sàcc ak jeeg buy sëy ak jeeg buy saw lal ak jeeg buy puub lal. Ay Amina, li nga dajalee bari. Yow kan nga mën a toog ci biir Sénégal ne yow da nga koy wane te da nga firi firi woo xappi woo? Jeeg buy saw lal, jeeg buy puub lal, jeeg buy fay bi ak jeeg buy sàcc bi. Jeeg bi luñ la limal dafa bari. Nga ñàkk jom, nga ñàkk classe. Ñoom Viviane raw la, ñoom Pendo Gisee raw la, ñoom Njole Taal raw la, Ñoom Titi moom waxaale wuñ ko. Amoo fulla, amoo fayda. Xaalis ngay jaam. Yaa ñàkk valeur. Xaalis dafa am limite. Sa jëkkër bu nekkoon multimilliardaire joxu la respect, demal lekk fonde. Ay tax ginaar laa ko kutil, béy laa ko kutil, béy laa ko kutil. Sa jëkkër a ngi fee ne da ngay puub lal. Jëkkër buy toog ne jabar ji dafa puub lal ci pénc mi, jëkkër boobu dafa mérito kutil ginaar. Nga ñàkk jom. Xam nga ni bu doon dawalkatu saret mooy sa jëkkër, mu toog rek woo yaayam ne da ngay puub lal, nga ñaan baat. Waxuma la ak mu ñëw si pénc mi. Sa jëkkër ñëw si pénc mi ne sàcc nga ay jamaam, puub nga lal gi, saw nga lal gi, nga toog di wane ne que yow best nga. Yaa ñàkk jom, sawkatu lal bi. Del kuusu na la sa jëkkër jëndal conteneur kuusu rek ngay kuusu, c'est tout. Mag buy saw lal moom amul sëriñ bu la mën a faj si loolu. Jëndal kuusu rek teg ko foofu, sa tundi dina yàgg gilli. Nga ñàkk jom, dugaatal si man, déglul sa jëkkër.
Na ko lew ak jàmm. Pourtant yóbbu na samay jaaro jama 14 000 dollars, yóbbaale na ko.
Bu doon Kaliphone toog fii ne Amina sàcc la, ñu ne day fen. Sa jëkkër ko wax na lekk nga si moom xaalis bu bari, na lew ak jàmm, mais lekk nga, yóbbaale nga ay jaarom. Te pourtant wax na dëgg. Jëkkër ji moo ma woo appel vidéo en plein live, mu dem jël coffre fort bi yóbbu ko fu muy liggéey, ñu siyaametoo ko, dagg ko, ñu ubbi. Américain yi ne "Fuck me." Mu ne "Yeah, it's jama." Américain yi ne "Fuck me." Nga ñàkk jom. Waa booy fay sa jëkkër danga ko mere, looy dem di dajji coffre fort ba ubbi ko caabi, jël jamaa yi, yóbbaale caabi yi? Nga nekk sàcc, dem ba amay doomi mag, lu la ko jaral? Sàcc luñ la mayul, loo koy doyee? Teg ko fi bu ko yóbbu, teg ko fi bu ko yóbbu. Li nga bokk nag moomoo ko. Yow da nga xuloog sa jëkkër, nga dem ba ci coffre-fort ba ubbi, jël ay jaaro oram yóbbu ak jamaa. Loolu si lu mu bokk? Man ba ma meree sama jëkkër, xoola téléphone bi ma jëndaloon sax fa laa koy teg, jël sama mël fa dem. Bu ngeen jubóowee nga jëlaat li ngay jël. Sa jëkkër du ko wax. Xam nga baat bii moom kenn du ne Kaliphone moo ko wax. Déglu sa jëkkër ne.
Na million di ko def ci nit koo xamante ni gaan mooy loolu. Li mu jot a am nag yëpp ci man wërsëgam la, na ko lew ak jàmm. Pourtant yóbbu na samay jaaro jama 14 000 dollars, yóbbaale na ko. Mënoon nag fi bàyyi, dama koy aj.
Sa jëkkër moo wax mu ne pourtant yóbbaale na samay jaaro 14 000 dollars. Te pourtant exactement, parce que coffre fort la yor, nga yoroon caabi bi. Ba mu ñëwee nga yóbbu caabi bi. Vidéo mën naa ko wane en direct, bu ngeen bëggee ma génne ko ngoon. Mu téye coffre fort ba, dugal ko ci oto ba, daw dem ba fu muy liggéeyee, woo Américains yi, ñooñu ñëw jël scie à métaux yooyu, machine meule vingt dagg. Gars yi di def ndànk parce que dañu yaakaaroon affaire day yàq jamaa bi. 20 dagg, 20 dagg, ubbi, éponge lañ fa fekk, éponge. Maa ngi naan gis nga, yóbbu na ndey jamaa yi, yóbbu na. Nga nekk sàccooy sàccee. Yow mën nga conseil kenn ne dans la vie il faut être digne. Boo diiñoon di nga dem di sàcc sa jëkkër. Nga ñàkk jom, nga ñàkk classe, nga wayadi. Man nee naa la TikTok bi amul ku la si mën a défendre. Gisuma ko, gisuma ko. 5000 Sénégalais ni toog di déglu. YouTube bi, demal jàpp YouTube, ñëpp a ngi koy def en direct. Sama waxtaan dafa neex te dañ maa restreindre. Bu ma TikTok restreindre loolu nga xam lépp dëgg la. Maa mën mën ko la mën. Tapote leen live bi ma eggali. Déglu, déglul.
Saa yëpp.
Déglul.
Saa yëpp yóbbu na ko, bàyyi ko fi, waroon na ko fa bàyyi.
Waaw.
Non, takkaay yi kat danoo seer nag, tax mu ko fay bàyyi.
Waaw.
Dégg naa la moom.
Waaw.
Oui, sama ne mais man yóbbaale nag samay jaaro jamaa yoo xam ne 14 000 dollars lay jar. Loolu nag moom.
Aadamo bi nga jël tey mu may xas wala leneen, mu ngi fii di toog di wax ak Malick Naar. Sa jëkkër mu enregistré ko, sa jëkkër ne yóbbu nga ay takkaayam, te boobu da nga fay. Waaye nit nan lay fayee di jëlaale ay jaaro jëkkëram? Sàccee sàcc bi. Amoo classe, nga ñàkk personnalité, nga bañ sa bopp.
Tu penses que xaalis mooy lépp? Jamono ji ay xale jigéen ñu ngi toog seen biir néegu sëy, ngoon ñoom ñooy lijjanti lu ñu jox seen jëkkër. Yow chaque jour nga toog di sonal nit ñi: Malick Naar, joxal foofu mu may kii, joxal foofu mu may kii. Loolu buy jeex ngay téegal ndeyam, parce que def ko ko ay góori góori góor. Sa doom yi bokkul papa ñaata lañu? Doo jigéen buy sëy, Amina Poté. Histoire bind na ko, doo jigéen buy sëy. Jigéen ñi toogoon seen néegu sëy boobu ba léegi di sëy te Yàlla tax, konte luñ leen ay jëkkër. Nga ñàkk jom, ñàkk classe. Malick Naar ñëw gën a waye di ñépp nekk dof. Man bu doon moom moo la laabaan, kon Sénégal kenn du dégg. Malick Naar bu doon moo la ñëw takk, yóbbu la, tëddee la, deret bi tuuru, mu ñëw may say bàjjan xaalis. Non, àdduna duñ dégg. Ay góor takk la, jeexal la, beneen góor takk la, jeexal la, moom mu ñëw mu fekk fa sarap ndeem ay perte blanche, mu bëgg tànqal nit ñi ci TikTok bi. Ay ñaata loo wax laa wax, sarap ndeem loo wax laa wax. Yow boo dajjoon Amina Poté, xanaa ñun kon dañuy dee. Yaay ngaaka, yaay ngaaka, waye di soi-disant milliardaire bu waye di. Fii laa ko gisee. Saa waay, gis nga nit bu amee xaalis day am personnalité, am fulla, am fayda, doxul ci ay kasaw kasaw, day ànd ak fermeté. Non, yow doo sénégalais. Heureusement fàtte naa ne mauritanien nga. Naar bi Faal, Faal njaga yaram oo Faal njaga yaram. Heureusement wax nga dëgg nag. Dans tout ça nag, l'histoire retiendra que Malick Naar n'est pas sénégalais d'origine. Faal njaga yaram, Faal njaga yaram, Faal njaga yaram, waaw, Faal njaga yaram. May ma ma ñëw. May ma ñëw de, léegi ma tegal la lu neex. Waaw, Faal njaga yaaram, barki Rasulaay. Waaw, Faal njaga yaaram, Faal njaga yaaram. Sénégalais dafa am fulla, am fayda. Maa ngi doog a comprendre. Dans tout ça, j'ai oublié que t'es pas sénégalais d'origine. Waaw. Ulda. Naar bi. Waaw. Ay ay, naar bi, naar bee, naar bi, maa ngi ñëw de. Maa ngi doog a comprendre, dama koy fàtte fu ne. Xam nga ni réel sénégalais, góor Yàlla yi dëgg, jigéen du leen waye di loo. Mais comme naar nga, waye di dof, nekkoon Mauritanie di dawal taxi, xamoo jigéen, ñam jigéenu Sénégal rek. Yow boo ñamoon ci booy yi, booy yi mool yi, añoo yi, añoo yi. Malick Naar, boo ñamoon ci añoo Sénégal yi, booy Sénégal yi bu ñu jàppoon ba seex sa jon bi, sarab ndeem. Yow ab màggetu sénégalaise nga dajal.
Màgget koo xam ne ay balam yépp jeex nga dajal. Boo daje woon ak booy yi nga xam ne dañuy dox meew di génn fii, booy yi nga xam ne seen ween yi mu ngi naan tey buñ lay foon tegaale la ween sarab ndeen foo tollu puub. Dama xam ne Amina ay weenam lax nañ, ay tuunam xottam raw nañu. Nga tànqal nit ñi, nga sonal nit ñi. Yow boo amoon ci booy yi nga xam ne frais ngay laal muy liis cusi ne teñ taxaw mel ni pistolet bu ñuy waaj a taal. Barki rasulillahi, cinq immeuble ni nga ko jënd. Barki rasulillahi, nekkal nit te doon góor Yàlla. Mais fàtte naa naar nga, nga perte valeur, nga ñàkk classe, waaye di say doom am gàcce ci biir Sénégal. Di sa marem naar di petit naar, yaa ngi leen di gàcceel, yaa ngi leen di tuutil ci TikTok bi. Ay booy tuuti ñoo lay xas, say doom di si teg bët. Waaw, saison 99. Man je n'ai rien à foutre. Yéenay génnaat di wuti au secours. Ku ngeen wut au secours jox ko xaalis. Man fii laay toog, wutuma benn au secours, joxuma kenn xaalis. Amul ku leen mën a défendre ci biir Sénégal. Te saison bi maa koy ubbi saa yu ma neexee, maa koy tëj saa yu ma neexee. Maa ko ubbi. Kañ lay ay nit gëj a wax si yéen ci réseaux sociaux? Maa ko ubbi. Te bu ma ko ubbee da ngeen may topp, ma leen di ñoddi, di leen di xëcc. Nit day am classe, nit dafay am classe. Classe nag du xaalis, classe judduwaale la, nekk réel. On continue. Dans la joie et la bonne humeur. Sa jëkkër
Ay kat danoo seer nag, ndax mu ko fay bàyyi.
Dégg naa la moom.
Waaw.
Oui, sama ne mais man yóbbaale nag samay jaaro jamaa yoo xam ne 14 000 dollars lay jar. Loolu rek moom ci metti. Jaaro yi man maa ko moom.
Non, man
loolu may ma ko, mais li ma ko may moom la.
Non, mais man naa am.
Sa jëkkër mooy wax fii, nee na jaaro yi da nga ko sàcc, mayu la ko. Xam nga bu doon Kaliphone moo toog fii ne Amina Poté dafa sàcc ay jaaro jëkkëram ba muy fay, ngeen ne Kaliphone da nga mën a fen. Mais man preuve, sa jëkkër mooy wax nii di reetaan ne da ngaa sàcc, mu ne jaaro yi mayu la ko. Déglul.
Non, takkaay yi kat danoo seer nag, ndax mu ko fay bàyyi.
Dégg naa la moom.
Waaw.
Oui, sama ne mais man yóbbaale nag samay jaaro jamaa yoo xam ne 14 000 dollars lay jar. Loolu rek moom ci metti. Jaaro yi man maa ko moom.
Non, man
loolu may ma ko, mais li ma ko may moom la.
Non, mais man naa am wax.
Dégg loolu mayuma ko.
Yaa yëpp yóbbu na ko bàyyi ko. Malick naa man du ma toog kenn ren di ma suul ma, du ma ko nangul doomu aadama. Xoolal, Yàlla may na ma moyen, Yàlla may na ma fu ma mën a waxee, Yàlla may na ma ñu baax. Gis nga Amina bu defe ni man comme ñooñu laa, nee naa ko man xoolal ci départ bi laa ko wax, man bokkuma ak ñooñu. Dafa am fu ma Yàlla teg, man nekk fa. Man
Rox nee na dara du xew.
Mais xoolal Rox, kaay ma wax la. Rox, xoolal, kaay ma wax la. Gis nga nit bu fekkee ni bu gasee pax, man paxam bu muy waxeek loxo, man poqale laay indi muy gas machine. Kon da ngay xam ni ñun dañoo yem ci àddina. Xam nga daal li nga wax rek, jigéen dañ koy teral. Man Amina teral naa ko, yër naa ko, aar naa ko. Li ñu sëy yëpp fi ma ko war a yóbbu, yóbbu naa ko fa, jëlee naa ko fu ma man wax naa leneen, nee naa ko liggéey nga TFM pendant 10 ans, 11 ans, ñaata lañ la doon fay? Ak man bi ma ñëwee lan laa indi? Ñi nga doon liggéeyal, am nga fa oto bu baax, am nga fa kër boo taxawal, am nga fa takkaay yu baax. Loolu nañu xam ci dëgg, Rox man.
Sa jëkkër damay wax ni Amina Poté, te pourtant da ngaa toog ne dama marqué empreinte Sénégal. Sa jëkkër nee na amoo fa oto bu baax, amoo fa salaire bu baax, amoo fa dara. Kon yow war nga tànqal nit ñi da nga marqué empreinte sa Sénégal. Loo ko def mooy li ma la doon wax léegi-léegi. Sa jëkkër ñëw dëgëral ko. Sa jëkkër day wax, te pourtant li mu wax, il a raison, parce que da nga toog ci live naan man li ma représenté Sénégal, lu ma def ci Sénégal, loo def lu dul toog ci TFM bi ngandal tuun Teg musique Titi wala musique Viviane, loolu mooy def nga Sénégal. Yaa ñàkk jom. Nee naa la man luy metti si yéen lay jóge, du jóge si man. Kaliphone ku koy déglu day ñëw argumenté. Jël leen seen live ngeen toog nit ñi kekkataan reetaan leen, ngeen yaakaar yéen si ne nga wàcc. Kaliphone ñëw taal toog di fi wax lu neex, ñi nekkoon ci live boobu yëpp ñëw toog fi di déglu ne Kali a raison. Te mayu ma fi kenn dërëm. Déglu.
Naa yàgg na wax ay wax yoo xamante Rox mii, ah, wax na ko, nee na ko su ma amee doom incha Allah damay dem. Wax na ko loolu, damay dem liggéey sama liggéey parce que nii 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 affaire liggéey lu mu la fay foofu 800 000 francs, boo ci fay location 650 000, ñamoo ci 150 000, loo am leen da nga ko taaba taaba. Mais man saa yi man jàmbaar laa de, man maa mën, maa ëpp doole man mi nga waaye buñ ma fontoo, buñ ma tax a wax, bu ma tax a wax, ah, bu ma tax a wax.
Rox moom nee na amoon na ay oto, amoon na ay oto xaw ma ay
Ban oto? Moo tax sànq bi ma waxee Rox daw, bi ma waxee Rox daw, bi ma waxee Rox daw. Ban oto? Ford Escape, Ford Escape boo xam ne boromam da ko luy di ko fay par mois.
Oui, Amina Poté, sa jëkkër day wax nee na Ford Escape nga amoon te danga ko loué, chaque weer nga fay, bu ñu la fayee TFM nga dugal dara. Bu doon Kaliphone moo ñëw fii ne Amina Poté de ba muy toog di xaañ naan yor na Ford Escape daf ko loué, ñu ne Kaliphone amoo preuve. Sa àllaaji day wax, sa àllaajee wax, déglu, dégluwaatal.
Ban oto? Ford Escape, Ford Escape boo xam ne boromam da ko luy di ko fay par mois. Ford Escape ñaata lay jar? 5 millions. Man ma ñëw jox ko Range Rover Supercharge comme bi may dawal ci Amérique bu weex.
Nga ñàkk jom, nga wayati. Loo am Sénégal ak loo def Sénégal? Ford Escape 5 million nga loué ko pour 2 ans di fay par weer. TFM bu la fayee 800 000, nga jënd say yére, jënd say daal, fay luwaas, looy dese? Nga ñëw dajeek dof bu mel ni Malick Naar muy yëkkati ay millions di la jox, nga ne yii lii mosoo ko am biir TFM, ngay profité. Mooy li ma la wax, lekkal te tëj sa tuun li. Man dam la ni nga lekk te tëj sa tuun li, man loolu laa la wax. Boo ne ay ripaas dootul dugg, buñ ko soxla woon heure bii ñu ngi koy lekk di lekkat, mais man maa leen wocc. Sénégalais fekk nañu lépp. Yow boo toogee si TikTok bi di wax, sénégalais dinañ mais kii dof naa, kii fii la ñëw live ne Kaliphone moo tas sëyam devant tout le monde. Mu wàcc live boobu, ñëw live Kaliphone di tagg Kaliphone. Déeta waaye mu dem si suuf woo Kaliphone mook jëkkëram di baab Kaliphone pour Kaliphone àndaat ak ñoom. Kaliphone enregistré leen ko, teg ko ci toile bi. Kon xanaa du Kaliphone moo bëggut ripaas? Man maa ko suur. Te boobu léegi war naa la léegi-léegi man ne la 5000 euros mu ngi nii, maa ngi koy am. Te fay fay un an ko ma sax 100 francs jëkkër, te maa ngi koy téye. Yàlla mii di joxe jeexalul. Amina Poté, Kaliphone jotatul ripaas moo tax muy mer. Bu doon jotatuma dara yoog fi aw ma lu ma lekk, nga ne Kaliphone mu ngi mer. Waaye fi ma toog nii, 5000 euros sama poos, sama Wave lu mu dee dee 1 800 000 mu ngi si lu nekk ci banque ba ñëwagul. Kon lu may siisu, lu may mer? Maa ngi xappi, yaa ngi France, sa jëkkër kër la la jëlal, maa ngi France am fi sama kër. Loo ma ëppale saay? Man yéen tamit bu ngeen amee ku ngeen di xas du Kali, waaw.
Ne Amina lim feebar tax bëggatoo ko.
Ay.
La.
Non, yàlla tere. Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax lenn te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw.
Nga ñàkk classe, nga ñàkk fayda. Sa jëkkër toog wax Adamo fi nga tëdd fa ngay saw, fa ngay puub. Adamo enregistré ko ba léegi mu ngi compte TikToku Adamo. Nga ëlbati ko tey naan da ngay fay Adamo xaalis pour na jéem a saaga Kaliphone. Loolu dina saf Kaliphone. Adamo saaga Kaliphone, man loolu dina ma saf. Ñaata yoon la ma saaga te fayu leen ko? Ngeen ñëw saaga ko pour mu fay ma. Ngeen waye di, ngeen ñàkk jom. Sa jëkkër ay wax nii, Malick Naar mooy wax ni Adamo enregistré ko, déglul. Pourtant ba muy wax ni maak moom ñoo nekk si ligne, maa ngi koy naan bul dugg foofu parce que dafa rataxle di ubbeeku rek.
Fu mu tëdd lay fay.
Ne Amina lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, yàlla tere.
Adamo fii daf ko ne xanaa Amina Poté lu mu feebar moo tax bëggatoo ko. Jëkkër ji ne bu ma ko bëggutoon, fi mu tëdd di fa saw di fa day, foofu laa koy bàyyee. Sa jëkkër loolu la wax fii. Adamo moo ko ne yow xanaa lu Amina feebar moo tax bëggatoo ko? Mu ne du loolu. Ba mu waxee loolu dama ko ne bul dugg foofu, bul dugg foofu. Sa jëkkër daa di ko ne Amina Poté fu mu feebar foofu lay saw, foofu lay day. Bu doon dama koy fase si loolu lay tax ma fase ko. Ban góor moo bëgg tëdd ak jabaram jëkkër saw di day lal bi? Yow góor gi nga jóg di an day yi, anal day yi, anal day yi. Ay li mbaa jàmm. Puubu Amina Poté rek si digg lay, si digg lal ba, naar bi nar a ñëw nar a tonni. La ilaha illallah, jar na milliard. Amina Poté rek saw lal bi, puubaale lal bi, naar bi nar a jóge fële rek nar a tonni dindi dara bi. Ay ay ay, li mbaa jàmm. Amina mënu man nee naa la amul ku la mën a défendre si TikTok bi, parce que bu ma lay téegal day neex. Jamono ji ñoom Rox yi nga yaakaaroon ñu ngi fee tëdd nañ ak ay aadamoo ñu ngi joué. Rox bu taalaatee waxe si Kaliphone it ma ñëw si leneen. Moom attaqué wu ma ko wax dëgg fa Yàlla, parce que moom moo ma ko waxoon, moo ma ne Kaliphone xoola yow xam nga Rox moom xam na, nee na ma nay neex si kaw, xoola na mel ni comme si rien n'était. Déglul.
Ma la dara. Waaw, mu ngi noonu, nee na xoolal, nee na nag.
Waaw, du yooyu, yooyu après la grave, yooyu jotewuñ maa moom, c'est pas grave, mais déglul fii.
Affaire yi waaw, mu ngi noonu, yow moom yaa ma gën a xam, dañ koy rukk ci suuf ba mu nooy. Waaw, bu ñu yéegee ci kaw na ku nekk jaar sa yoonu bopp. Yaa ma gën a xam. Waaw, mais non, amul benn.
Waaw, si suuf moom xoola nay nooy nay neex. Allo chéri Rox, déglul fii bu may wax sama chéri bu amul njëriñ bi, déglul.
Wax yow xam nga lan la, bàyyi ma yow, dégg nga, fan yi xaw ma ci loo nekk.
Waaw, yow bàyyi ma yow, fan yi xaw ma si loo nekk. Waaye bu ñëwee si kaw, bàyyi leen Amina, bàyyi leen ko mu sëy sëyam, waaw, bàyyi leen, génn leen si. Ma ne ko waaw waaw, dëbbal ba mu mokk, dafa lu la saf, dañ ko waxtaane. Saagal parfois sax saagal lu ñu waxtaane la, géemu TikTok bi la, ku xamul xamul. Amina Poté xanaa neex na waaw.
Wax yow xam nga lan la, bàyyi ma yow, dégg nga, fan yi xaw ma ci loo nekk, temps yi moom sa loxo ngi ci soos. Non, waaye mu ngi noonu rek, ah waaw, mu ngi noonu, nandite maa rek, yaa ma gën a xam.
Ay Nandite ma ñi doon ay caga, ay kooba baraajo, waaw, ngeen doon ay dof, yaakaar ne bu ngeen demee si ñoom Rox mënal nañu dara.
Non.
Kaliphone ak ñoom Adamo seen wërsëg lañuy lekk. On travaille, ñun ñooy mayante xaalis. Balla Gaye ak Modou Lo nu ñu mayantee xaalis, ñun si TikTok bi noonu la ñuy mayantee xaalis. Ku xamul xamul. Waaw, c'est notre boulot, liggéey bi la. Waaw waaw, dañ koy dëbb ba mokk. Nit ñi toog fële nag di saaga, di mer naan team Rox, di saaga Kaliphone. Fekk Rox bu ñëwee xoola mu ngi neexal Kaliphone naa sama chéri koko bi ay.
Wax yow xam nga lan la, bàyyi ma yow, dégg nga, fan yi xaw ma ci loo nekk, temps yi moom sa loxo ngi ci soos.
Waaw.
Non, waaye yow kii du sama ancien ex bi.
Ay.
Sama ancien far bu ñaaw bi dayoo ma la.
Ay ay, sama far bi muy neex, ñu koy dund happiness. Nga ñëw foofu foofu Rox def nii tagalam nag toog di la may waaw waaw Amina raq nga dëkk bi, poñe nga réew mi. Ma ne ko fiis nay neex de, waaw waaw nay neex. Après nga ñëw si suuf ñu waxtaane ko. Waaw waaw, après nga ñëw si suuf ñu waxtaane ko. Ku xamul xamul, mais yow xam nga nay neex. Boo ñëwee di ma wax wax ji neex, may dund happiness. Ok, waaw.
Waaye yow kii du sama ancien ex bi.
Maa ngi nii.
Sama ancien far bu ñaaw bi dayoo ma la.
Maa ngi nii, waaw, nay neex.
Wax yow xam nga lan la, bàyyi ma yow, dégg nga, fan yi xaw ma ci loo nekk, temps yi moom sa loxo ngi ci soos.
Waaw.
Non, waaye mu ngi.
Sa loxo ngi si soos. Waaw, Rox sax signé na, sama loxo ngi si soos. Bu ngeen teewee seen raqal Rox nga gis sama loxo ngi si soos, waaw.
Parce que moom dafa baax affaire yi. Waaw, mu ngi noonu, yow moom yaa ma gën a xam, dañ koy rukk ci suuf ba mu nooy. Waaw, bu ñu yéegee ci kaw na ku nekk jaar sa yoonu bopp, yaa ma gën a xam.
D'accord chéri Coco, en attendant les événements. Waaw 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 waaw, mu ngi neex. Amina Poté, demal sangu ji, nga muuru, téye sa kurus di julli heure, di ñaanal sa waa kër, di ñaanal sa yaay bi génn àdduna. TikTok bi ñoo la si ëpp réseau, dañ ko maîtriser.
Maîtriser wu réseau, game bi nekk si réseau xamoo ko. Boo yaakaaree jékki-jékki allo, may naa la foofu 2 millions, mais hey, ñun ñooy mayante xaalis, ñun ñooy mayante xaalis. Balla Gaye, Modou Lo. Balla Gaye bu noppee wax ci Modou Lo, Modou Lo dootul am. Modou Lo bu noppee wax ci Balla dootul am. Day géey game bi la. Nga wayadi, nga nekk ab dof, nga naan da ngay dugg ci ay live di wax waxu dof yi. Déggal lii, déggal lii, déggal Amina Poté, déggal lii, nee na wooy.
Sénégalais yi nga xamante ne nii foog nañ ne boo ñëwee ñu di la problème, ndax yow da nga war a wàcc Sénégal, da ngay ndeexal réew.
Yow laay àndal de.
Barke Seydina Mohamed, dinaa ko dox wax ko ba ñi nga xamante ne jotoon nga am ak ñoom.
Daggal bee ñu ànd.
Man sama côté, alhamdulilah, dinaa def tout ba nga dugg Sénégal. Comme sa carte séjour génn na, dinaa def tout ba nga dem.
Àndal, waaw.
Yow Adamo wax na la carte séjour am génn na, Rox.
Xanaa passeport am a génn. Aada kay yàgg na am carte séjour.
Passeport bee génn, lan la ko tubaab bi ki muy sëyal may?
Passeport bee génn.
Bokkuma.
Passeport bee génn, Aada légal na.
Ada.
Ah.
Yaa ngi débordé de, yaa ngi dem beneen côté nii.
Moo tax ma noppi.
Gis ngeen fii Amina Poté nee na day jéem a gaaruwaale di wax ay waxu séjour. Da nga bëgg a xam sama séjour jot naa si wala am naa wala awma. Na tiktokeur yi nekk si TikTok bi di génne seeni ay document. Ay jamono laa doon toog fii di leen won ay preuve, ay côté document. Sama waa kër ne ma xoolal TikTok bi ba mu daj, kan moo fi mës a génne document? Ma ne ko wax ngeen dëgg, damaa dof, wéeru ma. Boobu laa ko bàyyi. Amina Poté, mosoo toog live wane sa document. Sa jëkkër Malick Naar, lu muy bëri bëri wax, musul ne passeport américain ma ngi nii. Adamo, lu muy dof, musul génne carte séjour am ne mu ngi nii. Ak keneen ak keneen ak keneen noonu. Da ngaa bëgg a xam ndax am naa carte séjour wala légal naa ci dëkk bi. Yaa ngi France, maa ngi France, demal porter plainte police ba ñu daje ma ak yow police wala tribunal, nga xam ndax yow ëpp nga ma légalité fii si dëkk bi wala droit. C'est tout. Maa ngi fii si dëkk bi, Sénégalais ñu ngi si dëkk bi, ñii xam xam nañu. Yow comme xamoo doo xam, moo tax ngay jéem a di wax ay wax séjour. Et puis sax même bu Kaliphone amul séjour sax à vie, est-ce que tax na nooyiwu ma wala añuma wala ndékkiwu ma? Ñaata Sénégalais ñoo nekk Nicaragua amuñu këyit? Kon da nga bëgg a xasaale ñooñu. Ñaata Sénégalais ñoo nekk France ay sans papier? Ñaata Sénégalais ñoo nekk Belgique ay sans papier? Ñaata Sénégalais ñoo nekk Italie ay sans papier? Luy papier nga naan ah de moo séjour am génn na, dafa légal. Man maa légalu, jéemal ci man dara xool. Du yaa ngi France, maa ngi France, dafa ajo ngay yóg si live yi di wax. Doo dem nga porte plainte te defoon nga ko, porte woon nga plainte ba ma lay téegal bu njëkk. Fu mu mujj? Sa baay moomul réew mi, sa ndey moomul réew mi. Malick Naar mii di jaay rëy làmmiñ moomul ne réew mi. Bu ngeen ñëwee fii si dëkk bi, seen soirée ngeen di dem, mënul leen Kaliphone salaamaaleykum fii ci France. Di toog di waat si Seydina Mouhamed naan Adamo da nga neex, da nga war a ñëw Sénégal, kii dem enregistré sa jëkkër. Ñu daal di teg ci TikTok bi ne da ngay puub lal, da ngay saw lal, nga ñàkk classe ñëw di liveal kooku ndax bëgg nga kooku defanteeg Kaliphone. Yaa ñàkk fayda, yaa wayadi, yaa wéradi, yaa ñàkk xam sa bopp. Dinaan Adamo barki Seydina Muhammad dama siy dox nga dem Sénégal. Jamono jooju mu ngi génne maire bëgg fàllu taatam. Maire boobu bu la déggee tey dina am lu ko naqari, dina na xanaa Poté du jigéen. Man mii jigéen ni moom ñu génne fi samay awra, kii génne samay awra mu naan dina ko lijjantil ba mu ñëw Sénégal. Maire boobu day rus, bu doon sa fan la fan wutu la tey. Ndey Njaay Bànnayaa bu doon fan la du la fan tey. Mbaaco Njaay bu doon fan la du la fan tey. Ñaa xarañ loo bu la fan woon du la fan tey. Yeneen i Sénégalais yi nga xam ne mooy ñoom Duudu ak ñi Adamo génne seen taat yépp ci Sénégal, buñ la fan woon duñ la fan tey. Ban Sénégalais moo mës a toog yéeg laay fa Adamo naan ko dam lay ñaan jéggal nga ñëw Sénégal parce que nit ku baax nga? Adamo nit dina jàkkaarloo moo naan nit ku baax la. Loolu yëpp pour ne Kaliphone ngay defanteel moo tax dama la téegal. Lii daf la jox defet, lii daf la jox defet, lii daf la jox defet, lii déglu, lii daf la jox defet.
Pétition sénégalais yi nga xamante ne nii foog nañ ne boo ñëwee ñu di la problème, ndax yow da nga war a wàcc Sénégal.
Nee na pétition lay defaral Adamo pour Adamo ñëw Sénégal, parce que Adamo nit ku baax la. Ndeysaan, ma yërëm ko.
Pétition sénégalais yi nga xamante ne nii foog nañ ne boo ñëwee ñu di la problème, ndax yow da nga war a wàcc Sénégal, da ngay ndeexal réew.
Yow laay àndal de.
Barke Seydina Mohamed, dinaa ko dox wax ko ba ñi nga xamante ne jotoon nga
Amoo loo wàcc Seydina Mouhamed lu dul naan pour Adamo ñëw Sénégal. Jamono jooju nga waroon taal sa live ne barki Seydina Mouhamed, jël naa engagement, man ak sama jëkkër ubbi nañu fondation, bépp jigéen bu am cancer dinañ la jàppale. Sénégalais daal di la si naw. Nga ñàkk classe, ñàkk fayda, ñàkk personnalité, wayadi, dof. Jamono bi ngay dugg si live yi, say moromu jigéen ñu ngi bëgg accoucher, mënuñoo accoucher parce que dañ leen césarienne te amuñu lu ñu jëndee ordonnance. Nga waroon toog sangu ba set huit, muuru, ne bëgg naa nekk ambassadrice des femmes yu nekk si jafe-jafe. Sama jëkkër dinaa koy laaj xaalis, bu ma joxee dinaa am ku may yónni CTO, même bu dee mënuñu defaral ñépp, mu dugg hôpital CTO, même bu dee juróomi jigéen yu feebar ma jënd leen ordonnance, dem Roi Baudouin, juróomi jigéen yu feebar ma jënd leen ordonnance. Defee ko noonu ci mba Youssou Mbar gàcc tëngee, nga am ci Yàlla, nga am ci yonent yi. Mais doo jigéen bu baax. Affaire dañ gistal rek, affaire yu ñàkk fayda rek, xëcc sa jëkkër nanu dem ci Pape Diouf ba nga dem sànni foofu xaalis, fekk ñi leen ëpp xaalis a ngi foofu toog. Nañ dem si Wally Seck ba Belgique, nga dem foofu sa yambar bi ñëw tourné kabam, sol ay chaîne xajam, ñëw di sànni xaalis. Nañ dem si Momo Dieng ba nga dem sànni xaalis. Nañ dem si Assane Ndiaye ba nga sànni xaalis. Barki démb ngeen mujj si Tarba Mbaye. Tarba Mbaye lan la leen wéy? Gaynde Njaay mbarawaa ci Gaynde Njaay. Yéen a wayadi, ngeen wayadi, te ku si nekk am na sët ay pa ak mère. Yéen da ngeen yaakaar ne 18 ans ngeen am ak 19 ans. Jamono jooju yaa c'est sénégalais, góor ak jigéen yu nekk si ay difficulté. Jamono jooju ay tubaab ñooy jóge fii yu xamut sénégalais yooyu, bokkuñoo sax ak ñoom continent, dem di leen di jëndal ay ordonnance, di leen di may ay ambulance, di leen di may ay médicaments. Yéen seen xel nekkul ci loolu. Wayadi, wayadi, nekk dof, xamu leen priorité. Li ngeen nekkee nii, du ngeen ci am Yàlla, du ngeen ci am yonent yi. Fii nag koo jox xaalis nag mu ne la waaw waaw, yaa fi mën, yaa fi mën. Ngeen yaakaar ni yéen a mbëkk, fekk du ngeen salaamaaleykum ci mbir mi. Sa jëkkër bu waye di woon sax, xanaa yow nga way, waaye jëkkër waye di, jabar waye di, saa doon sax. Jëkkër dof, jabar dof, saa doon sax. Mais bu jëkkër dofoon, jabar tane, wala jabar dof, jëkkër tane. Jëkkër ne la: "Ah soxna si, da nga bëgg ñu dem Momo Dieng, nañ dem." Mu ñëwaat ne nañ dem Tarba Mbaye. Nga ne ko: "Ah soxna si, barki démb lañ jógee Momo Dieng, baal nañu ba béggal suñuy xol, nañu xaar année prochaine wala nañu xaar fii ak 3 mois." Waaye acca, génne ma sama dàll yi, génne ma sama dàll yi. Sénégalais yépp ñëw toog di déglu musique, di consommer, di naan nii, di déglu. Ngay jóge fële ñëw taxaw mel ni ay dof naan nii. Boobu sénégalais bu am alal mu ngi toog seen wet di yëngal tànk. Baal moo ko andi, baal foofu du pour nii, du pour nii, du pour nii. Nit da nga dagg sa billet pour ñëw toog, pour consommer, pour écouter la musique, pour féexal sa xol, mais ñëw di njaay jomba ñaaw naan nii. Te dem leen Ndar ngeen laajte Papa Malick Naar, boo ko gisee danga koy sarax, barke alxuraan. Dem leen Saint-Louis di Sénégal, ñu wax leen Papa Malick Naar dañ koy sarax pour mu lekk. Billahi wallahi wa taala, parce que nee na papa ji dafa toroxaloon yaayam, loolu la mere papa. Billahi wallahi wa taala, Papa Malick Naar buñ ko mayul lu mu lekk du lekk. Billahi wallahi wa taala, bu toogee ne Papa Malick Naar dafa décédé, comme mooy doom, nee leen ko mu génne leen certificat de décès bi, mu wan leen ko, du ko génne. Loolu lay wax sénégalais, papam dafa décédé. Yàlla xam ne ni papam deewul. Démb laa si mujj am information, balaa démb semaine passée am na ku ma informé loolu, te nit ñi bokk lu barki Alxuraan laa leen waatal, parce que salaatul fatiha. Nee na boo gisee muy mbugal papam, parce que papa bi daf ko abandonné woon. Même bu la sa papa abandonné, àdduna dem, nga xam ne peut-être sa papa juumoon na. Xaalis yi ngay may ay woykat ak yi kenn xamut, nga dem dimbali sa baay. Amoo ngërëmal waajur. Sa yaay a ngi fee feebar ba sonn. Sa yaay, xam nga génne woon naa fi tànk bi, tànk kan la. Sa yaay jamono ji daa paralysé ndax amee naqar. Yaay Malick Naar dugal ko live Adamo tey comme ni nga doon def. Sa yaay ay audio mu ngi fi ba muy naan Malick Naar katta sa ndey dëgg sa ndey. Xam nga ni sa yaay béggul si yow. Audio yi mën naa ko tegaat, lépp mu ngi fi, mën naa ñëwaat dekkilaat ko. Nga naan yaay damay woo police. Sa yaay ne la sa jobbu ndey, sa dambalu baay. Mën naa tegaat audio yi de, barke rasulillahi. Da nga fàtte Kaliphone, da nga bëgg ma dekkalaat ko si yéen lay métti. Malick Naar, nga ñàkk jom, woo sa yaay téléphone di menacer sa yaay naan da ngay génn sama kër, damay woo police. Sa yaay ne police bu ñëwul cottu ndeem, cottu ndeem police. Ngaay mi ngi fàttale ko loolu sa rab ndeem. Man bu may xeex ay preuve lay andi. Ma ne leen bii tànk tànk kan la, yéen a ngi fàttale ko, dama siy ñëwaat de. Archive yépp laay dugaat Google photo, génne ko benn par benn, tegaat ko ndeyam fii mu safaat sàpp si yéen, ngeen di puub seeni tubéy. Man preuve lay andi, man preuve lay andi sama live. Loolu moo tax sénégalais yi bëgg live bu Kaliphone Sall, ay preuve lay teg. Nga wayadi góor yàlla nan lay woowee yaayam, di harceler yaayam, di saaga yaayam, naan ko yaay da ngay génn kër gi. Malick Naar yaay bi nag kenn ma cottu ndeem, sa dambalu baay, sa dambalu baay, woowal police cottu ndeem. Mère bu dem ba màgget ba léegi yóbbu ko màkk, sa baay feebar mënoo faj, sa doom keroog la génn kaso petit, sa doom petit keroog la génn kaso. Toog naa fi keroog ne tëj nañ ko, gis naa mu def vidéo dugal ko TikTok bi, am ñuy commentaire ne Kaliphone mën a fen, génn na, laaj leen petit wala man di leen ay preuve. Keroog la génn kaso. Nga nekk fii di jaay ngulle, di jaay samba alaar, say doom nekk fële di torox ba ñu leen di dugal ci kaso bi. Lu ko fi jar? Ndax boobu yaa ngi topp sa jabar bu wayadi bi di la ñoddi fu amul bopp amul genn, nekk dof di la tàggaleeg say mbokk, sa deret, sa doom. Sénégal ba mu daj amul nit bu mën a génnee ne vélo bi doomu Malick Naar moo ko moom, muy petit. Heure bi waroon nga ubbil ko atelier tailleur, même bu munut ñaw mu gérer ko, nga jëndal ko ay machine mu wut ay tailleur am di am dara, defoo ko. Heure bi nga waroon ko jëndal même bu dee benn yàngoo mu wut permis di dawal, defoo ko. Heure bi nga waroon ko lijjantil fayal ko même bu dee 3 millions bu munta dem Amérique mu ñëw Europe, defoo ko. Ngay jël naan da ngay taxawaalu si TikTok beeg si soirée yi di maye. Yaay papa bu irresponsable. Fàttewu ma it sa doomu ëmbal bi catholique bi. Mën naa génnewaat ay photo, ngeen photo yéen ñaar ba ngay sol sa beere nga nekk militaire, xale bi ñëw nekk sa wet. Extrait de naissance am mu ngi fi, Malick Fall moo si nekk, yaay bàyyam. Xale boobu jàng na ba am bac, mu ngi Sénégal toog, téléphone sax doo wax ak moom. Yéen da ngeen mën a jaay kenn dara ci biir Sénégal. Tam leen yërëm bu ma ñëwee ci seen affaire ngeen xam lépp dëgg la. Man je n'ai rien à foutre, aw ma lu may perte. Boo amee ñuy commentaire saaga Kali feneen lay doon, te je m'en fous. Adamo bu taalee live am saaga du ma ko seetaan, je m'en fous. Mais yéen lu mu deelee Malick Naar ngi toog si jumbaxu live bi di déglu ak ñàkk jomam. Di nga dégg de, day dugg YouTube, sa doom bi di dem ba si kanam dégg Kaliphone di naan Amina Poté, Malick Naar nee na day saw lal, day puub lal. Sa doom bu góor Amina Poté di dégg loolu, ay jabaram nar a nekk say goro di dégg loolu. Gis nga gàcce boobu. Mais heureusement amoo rusukaay. Nit day am lu mu rus, nit dafay am lu muy rus, la dignité. Maa bëgg sénégalais bu am kersa. Amina bu ñu waxee ngay fëgg dënn, li ma def Sénégal, sama yaay, sama yaay. Ana sa baay? Ana sa baay?
Amina Poté, ndax toog nga ne sénégalais yi sama papa maa ko tabaxal kër gi, wala wax nga toog sénégalais ne boutique bi sama papa ko moom? Ana sa baay? Lu tax ngay wax rek sa yaay di ko dugal sa TikTok di jooy naan sama yaay dee na? Sa yaay dafa gàlleeru ba dee ndax li ko sa baay def. Amina Poté, Amina Poté, sa yaay dafa misère ba génn àdduna ndax li ko sa baay def, parce que métti na trop. Jigéen góor ëmbal la, reconnaîtreul ëmbal ba, bàyyi la, seetaan la ngay dem. Dal na jigéen ñu bari actuellement. Léegi ñii mu dal actuellement, seen doom yi ëllëg ñooy naan dañuy jaay réew. Moo dal Amina Poté. Yéen a ngi may seetaan, yéen xale yu jigéen ñi. Am na góor yi ñëw ëmbal leen, am ngeen doom, góor yi daw seen responsabilité. Chaque jour ngeen dugg si live naan Kaliphone xale bu góor bi ëmbal na ma, daw na, dem na, sama doom ngi ni amul meew, amul kii. Léegi doom boobu mooy màgg ëllëg bëgg jaay reewande nit. Doom boobu warul jaay reew kenn. Mooy li dal Amina Poté, lii ko daloon ci diggante papam ak yaayam. Histoire laa leen di wax nag, ñii dëkk Kaolack xam nañ. Amina Poté nay neex, luy métti di jóge ci Kaliphone. Jëlal xaalis fay Adamo mu saaga ma, mais man bu may dal yoo laay dal, duma dal Adamo. Sénégalais toog di déglu ku ne Kaliphone Sall lii muy def lu tax. Dem leen laaji Amina Poté lu tax muy fay Adamo pour mu may saaga. Loolu kese moo tax. Leer na, parce que dina am ku comprendrewul ne waa lan moo tax Kaliphone di wax kàddu yi Amina Poté. C'est parce que Amina Poté moo fay Adamo xaalis ne yàqal ma Kaliphone, saagal ma ko. Léegi man nag bu nit fayee nit pour nit kooku saaga ma, bu may fayu si kan laay fayu? Si ko ko fay pour mu saaga ma. Loolu laa nekk di def nii, te saagawu ma ko, damay expliquer histoire. Waa Kaolack mën nañ ma seede. Yaay Amina Poté, dem leen si compte Amina Poté, day dugal yaay ji rek, day dugal yaay ji rek, mais papa musu ko dugal. Am na lu tax. Ni Malick Naar mere baayam, noonu la Amina Poté mere baayam. Ñoom ñaar ñoo mën a ànd. Baay Malick Naar mu ngi Ndar di tàmbaambaalu, buñ ko mayut lu mu lekk du reer, parce que moom it noonu la defoon yaay Malick Naar, toroxal ko. Moo tax ñoom ñaar ñu mën a ànd, dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. L'histoire laa leen tegal nii. Gis ngeen sama live lu mu neexe, damay toog di waxtaan lu leer, lu set te harmonisé. Luy métti seen lay jóge. Seen mbokk yépp instant bi ñu ngi jooy ba wadd, muy mbokk Malick Naar, muy mbokk Amina Poté. Yéen a ko def nag, parce que yéen a naan wooy ay bullshit, di ñu traité de bullshit. Déggu leen anglais. Moo tax man la doomu bullshit warul wax nit bullshit. Ba léegi rek luy métti seen lay jóge. Man je m'en fous, saaga rek lañ mën ci man, saaga. Bu doon yéen amoon ngeen personnalité, bu dee Yàlla may na leen tuuti xaalis, heure bi da ngeen doon dund happiness ci seen xaalis. Mais yéen dund leen happiness seen xaalis. Yéen a ngi génn di wane, mais à l'intérieur béggu leen. Parce que bu Malick Naar toogee, ay audio mu ngi fi, mu naan Amina sàcc na samay or, Amina nee day puub lal, day saw lal. Couple bu beeg li yooyu yëpp du si am. Saison bi maa koy ubbi, heure bu ma neex laa koy tëj, heure bu ma neex laa koy ubbi waat. Du da nga ne da ngay xeex. Ñi gën a mag ci TikTok bi nga jëli leen, muy ay ñoom Rox ak ay Adamo. Léegi lan lañ mën, lan lañ la mënal? Est-ce que ba ngeen yendoo tey foofu di gaaruwaale di wax, xamoon nga ni ngoon taalaguma, parce que laa reeraguma. Bu ma neexee, bu ma reeree ba pare si kanam tuuti ma ñëw andi mu saf sàpp. Te da nga am chance, dañoo restreindre sama page bi, restriction mu ngi nii, restriction bi ngi nii, photo naa ko léegi woon ko àdduna, ndax match bi ma doon wane démb. Fu ne nii ku bëgg maye cadeau du ñëw, da ngay gis daa am restriction. Loolu li may nal sens te taxul 5000 et quelques sénégalais ñu ngi toog. Xam nga luy 5000? Grand théâtre fees ñetti yoon, àdduna yëpp toog xulli seen bët. YouTube bi demal xool ñaata nit da koy seetaan. Kon xanaa duma mën a xeex seen xamadi. Sénégalais yi, bu ngeen demoon tey di def sondage, Sénégalais ne fàtt ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi, surtout yow Amina Poté. Te Malick du si dara. Ah, Amina mooy ku dof ki, parce que day naan day defanteeg ay ñoom Viviane ak ñoom Kouthia. Fu mu ne nii yooyu lay naan day defante quoi. Viviane ëpp la classe, gën la modeste, di dimbali ay sénégalais yu bari te Yàlla tax, di ko def ci suuf, tabax këram bu ne muut bu mel ni palais présidentiel, te du toog sax di ko filmer. Mu dàq la lekk yàpp fop, nga toog naan Malick Naar dama ko kuttal, dama ko kuttal. Ñii mën a kutt du ñu toog ci TikTok bi ne dañuy kutt. Damal xool Eliman Lam, soxnaam yi baax yooyu luñ koy defaral, te ñooñ duñ toog ci TikTok bi naan lii lañ defaral Eliman Lam. Aziz Ale Ndiaye bee, soxnaam yi dañ koy toggal lu neex. Kan moo leen gis ci TikTok bi naan sama jëkkër Aziz Ale Ndiaye li laa ko toggal? Parce que waaye di wun, waaye di wun sa vie, loo sekk ak sa jëkkër, on s'en fout. Ñii mën a kuttu dëgg waxunu mënoo kuttu, mënoo togg, mënoo da nga dangle. Ñi leen ëpp xaalis ñu ngi biir Sénégal toog. Babacar Ngom Sedima, bés bu ne ma jël ko exemple, soxnaam toogul ci TikTok bi naan li ma kuttal sama jëkkër, te pourtant ñoom ñoo moom poulet yi ngi ñuy kuttu biir Sénégal yëpp, poulet yi. Borom Sénico, këram gu yànj boobu ñëpp gis, mu ngi ko tabax biir Touba ak yeneen kër lu mu am, xamu leen kuy jabaram. Ñoom Alioune Ardo Sow, ay cité la ñu am, ay cité. Bu ngeen demee Hann Maristes, am nañu fa am presque 10 immeubles, kenn xamu leen. Dem leen Almadi, kër yi nekk foofu ay souterrain, gaare ay huit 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 huit, kenn xamu leen. Nga fàtt nit ñi ci TikTok bi, rey nit ñi làmmiñ bu saf, danga ko war a fermer. Amoo classe, amoo pudeur, ñàkk nga jom. Tu penses que ni booy live 3000 personnes ñoo toog di seetaan, 4000 ñëpp la bëgg. Déedéet, dañuy ne xoola dof bi, xoola Amina Poté mu wéradi bi. Waa kii kañ lay am classe? Kii kañ lay am fulla ci boppam? Waa kii kañ lay am fayda ci boppam? Waa kii mënul toog sëy sëyam. Du am nga alal, demal Amérique suba. Kon kay yow mënoo am nga titre de séjour, ala laggal daggal billet suba dem Amérique wala nga dem Angleterre. Comme yaa wax sànq ay waxu séjour Sénégal France nga mën a def, Sénégal France Italie, laggal dugal Canada, ñëwal vacances ànd ak sa jëkkër dem Canada, xëy leen suba dem leen. Doo dem de, amoo visa Canada, amoo visa Angleterre, visa Amérique waxi noppi amoo. Parce que boo amoon tey lu la gënal nga nekk Amérique gële nga doon toog. Xam ngeen ne Amérique du moromu France la, même bu dee maa ngi France, wax dëgg fa Yàlla. Nga ñàkk jom, ñàkk classe. Xale yi jigéen ñi dem Amérique fekk fa seen jëkkër, toog sëy, liggéey, jàppale seen jëkkër ba seen jëkkër yi ubbi ay société Sénégal. Yow sa jëkkër jëlee la TFM andi la Amérique, nga waroon ko jàppale si liggéey bi ba ñu jékki-jékki naan building yi Malick Naar moo ko moom Sénégal, nga waye di loo ko. TikTok bi rek nga ko jox. Sarab ndeem dañ laa liggéey. Xale yu góor yi nekk Amérique ñu ngi may seetaan, ba ñu déposé leen seeni soxna visa Amérique, ñu fekk leen Amérique. Xale yu jigéen ñooñu bu togg jotee dañuy togg lu neex, bale jot ñu balewul neex, bu nu paree dem liggéey, seen jëkkër ji def ñuy def, ñu góor góorlu pour seeni avenir u doom ëllëg. Jamono ji ñu ngi dugal ay conteneur, jamono jii ñu ngi taxawal seeni ay affaire biir Sénégal. Kenn déggu leen ay fay nañu, daw nañu. Ñaata sénégalais ñoo nekk Amérique? Yow rek la ñuy dégg ak Malick Naar, te yéen mujjee dugg Amérique. Ba Amérique di neex dugg leen Amérique, ba Amérique yàqoo ngeen dugg Amérique, ba fa junni sénégalais duggee boobu nga dugg Amérique, Amina Poté. Mais Amérique ba muy neex dëgg, dem ba KEDK bi tey fa la nekkoon, lijjanti lu muy lijjanti, am lu muy am, daa di tàllal ne Amérique au revoir, mu ñëw Sénégal tey investir, ubbi EDK, ubbi ay Djolof Chicken, ubbi ay Carrefour, am alal ay milliards. Te mosu leen gis dem ba kaa photom ci TikTok bi, jabaram waxi noppi.
Te bu dee kutt, ñooñu ñoo la dàq kutt parce que ay pël lañu. Béy nu leen neex lañ koy amee, xar nu leen neex lañ koy amee, nag lu leen neex lañ koy amee, ñu ngi koy lekk nice, mais ñëwuñu di ko wax sénégalais yi parce que yëfu wayati la. Fan ngeen di xamee ne rek Amina Poté waye dina? Maa ngi gis benn vidéo Malick Naar tëdd si lal gel boobu nu mu tuddati, xaw ma lan, gel bu ñuul bi laa fàtte naa turam. Commentaire leen ma s'il vous plaît, ma xam ne gis ngeen vidéo bi. Gel boobu noonu, vidéo bi, commentaire leen moo dinaa fàttaliku tur bi. Awa Balde, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Gis nga sénégalais gis nañ vidéo bi. Malick Naar tëdd si lal, sa lal bi ngay tëdd ak sa jëkkër, sa xarit waru fa jege. Pour te dire rek, Amina Poté wayo. Jigéen ñi am classe, seen lal bu ñuy sekk ak seen jëkkër, seen xarit wala lu mënti doon du dugg ci chambre boobu ba di toog ci lal ba, ci salon ba la ñuy toog. Mais wayet bi nga wayeti, sa jëkkër tëdd ci lal, benn Awa Balde jóge fële tëdd ci wetam, sàngu mbàjj, nga toog ci wet bi di reetaan. Jigéen ñi ku am classe du nangu loolu, même bu ngeen bokkoon ndey ak baay, intimité la. Non, vraiment yaa ñàkk fayda. Sa sœur boo bokk ak ndey ak baay bu ñëwoon fëgg sa kër, sa jëkkër di nelaw wala nekk si néeg bi, kooku as maa ngi ñëw jàll salle bi, néeg bi intimité la. Nga ñàkk jom. Yéen ñi di naan c'est sa sœur Awa Balde, kañ la nekk sœuru Awa Balde? Kañ la nekk sœuru Amina Poté? Xanaa sœuru TikTok nga ne Balde, nga ne Poté, xaw ma lan nga naan ay sœur la. Xanaa TikTok bi moo leen boole sœur. Dof yi ngeen doon. Malick Naar bu jeppoon Awa Balde kattu ko, ngeen naan man sœur. Du Awa Balde sœur Amina toog di reetaan foofu, da lay wan ne que kii amul classe. Gis ngeen vidéo yi, sénégalais bu gis vidéo bi dana nekk c'est du n'importe quoi. Sa jëkkër lal bu muy tëdd, jigéen ñëw noonu tëdd ci kaw lal bi di naan ay kaf lal bi fii ak non, jamais am na ñu dul café. C'est parce que Amina n'est pas mature. Te bu ngeen ko dégloo rek xam ne li mu leen wax dëgg la. Billaahi, ñàkk jom. Amina Poté, benn jigéenu Sénégal nawlawu la parce que amoo classe. Boo yaakaaree ne xaalis mooy classe, peine perdue. Xaalis du classe. Di nga gis jaaykatu cere ak soow jigéen am classe, am dignité. Bu ma toogee fii di la wax, même ñi ngay fay pour ñu wax ci man, bu ñu toogee dañu ne kali doomu xaaraam la, waaye li mu wax yëpp dëgg la. Ñun de on s'en fout, xaalisam rek la ñuy lekk comme wéro. Nee naa la dëgg yi boo ko déggee ci Kaliphone nga koy déggee, muy yow muy Malick Naar, parce que man je m'en fous li ngeen yor. Ki am alal ba ne am naa alal, xam nga ku ko jaaxal, ki ko ne lijjantiwu ma sa alal gi nga yor, kooku ko jaaxal mooy man mi. Mais Adamo da koy lijjanti parce que yéen ñëpp xam ngeen dafa sonn, dafa xiif. Day taf benn yaay Maam Ndiaye savon ñëw xas ko, Maam Ndiaye tuuj ko dara, mu ne Maam Ndiaye moo fi gën. Ñëpp xam nañ nu muy def, ñëpp xam nañ ko. Ba ko Doro Gueye di jox, dafa doon génn ne Doro Gueye fi gën, mais Doro Gueye dafa téye loxo bi jox ko dara. Moo tax fan yi léegi lu ñu wax mu mer wax ci Doro Gueye. Ba ko Seex Yérim Seck di jox, dafa noppi ne moo fi gën, mais ba ko Seex Yérim Seck joxatul, dafa génn. Te it amoon ngeen ci bés Malick Naar da doon jox Adamo bu njëkk, joxatu ko, mu génn fii enregistré ko ne déglu leen dayu Amina Poté yi. Moo ko enregistré, du man. Moo ko enregistré, du man. Man enregistré wu ma ko. Mu lii ku ko enregistré.
Ne Amina lim feebar a tax bëggatoo ko wala?
Non, yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw fi mu.
Amina Poté, Adamo bii nga jël tey ne ko saagal Kaliphone. Adamo bu ma saagaa dina ma saf. Amina Poté, Adamo bi nga làngal tey di siy ñi bëñ, Naan ah Malick Naar, Adamo ku baax la. Ba mu gisee Malick Naar, Malick Naar ba mu ñëwee Paris ñaata yoon, ba ma bëggoon gis ak moom, duma dem fekk ko fu mu nekk, mais man maa rejeté. Barke alxuraan, Malick Naar ñaata weer mu ngi ñëw Paris. Colonel Babs mën na ma seede. Malick Naar keroog ba muy mujj, keroog même pas semaine, dafa ne waaye neel Kali na woo Amina. Day jékki-jékki rek woo Amina mu saale naan eh Amina, eh waa mais Amina, eh bonne et heureuse année. Ma ne ko man ma woo Amina di ko naan bonne et heureuse année pour lan? Pour xaal après le retour Amina jox ma dara. Sarab ndeem maa ko wax. Bu ma ñàkkoon jom ni Adamo, damay yore numéro am ne Amina waaye si loo nekk, waaye xeex day jeex, waaye ah Amina yow tamit sa xol bu rafet bii, ah yow tamit, yow tamit saali xaat nga, waaye ah yow taalibe Sëriñ Saali bu baax bi, yow tamit ku la tooñ baalu la nga wan ko baal ci suuf laa koy wax ko. Mu ne waa Kali, xam nga rek li nga ma defoon moo ma métti, xam nga nga woo ma nga enregistré ma, xam nga te dafa am fu ma la tegoon, mais waroo def loolu, mais garaawul, sama càmmiñ nga, jeex na, garaawul, ñu juboo. Ma ñëw invité ko live, mu ñëw, mais man maa bañ. Jamais. Bu yoree caabi ajana na ko tëj. Yorul caabi ajana, weccet la yor, xaalis. Te man xaalis bi mu ngi may dal. Kon lu tax may rey sama bopp? Bu doon Amina dafa yor caabi ajana, du ma ko baalu àq, du ma daw vers moom. Waxuma laa ko yorul caabi ajana, yorul sama wërsëg. Dafa am fu ma bokk nag. Maak Adamo bokk nu. Xooli leen Adamo ñan ñooy ay maamam, ngeen xooli Kaliphone ñan ñooy ay maamam. Xam ngeen luy xaal pulaar, xam ngeen luy cubballo, si xeet boobu laa bokk. Maa jóge fu baax. Am na loo xam ne sama deret moo koy bañ, du man fu yu ma beewu ma, mais sama deret moo ma koy bañ doo. Adamo ñëpp gis nañ ne bañul dara, parce que mënul toog enregistré lii, dugal ko ci compte, ëlbati ko tey eh Amina, eh Amina, yàlla tere, jamais. Man sama ngor moo ma dul may loolu. Damay am kersa boobu, damay rus loolu, damay ragal loolu. Même boo amul loo lekk, luñ lay jox xaalis, loo koy doy, yére, kap, dàll, maa ngi koy am, maa ngi nii sol ko, maa ngi nii sol ko, maa ngi koy am. Xaalis rek ngeen ma mën a jox xaalis, munu leen ma jox dara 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 lu dul xaalis, maa ngi koy am. Kon war na mën a tax ma ñëw di rabaisser sama bopp, di ñàkkal sama bopp fayda, di waydiloo sama bopp. Mais Adamo li may xool moom xoolu ko. Li ngeen di koy jox si xaalis mënul jënd yére cher yi. Ku nekk Europe xam ne ensemble yi ñaari rek day jar 20,000 CFA. Yéen a ngi Europe, ñu ngi Europe. Lii ma sol, yére bi ak tubéy bi, boo deful 20,000 doo ko sol. Yéen a ngi Europe, maa ngi Europe. Lii ma sol nii, lii ak lii, 20,000, lii ak lii CFA. Daal lii may sol bés bu ne moon leen ko, 20,000 lay jar. Kon lu tax may ñàkkaloo sama bopp fayda? Lu tax may wayadiloo sama bopp si ay Amina Poté mooy kan? Kon xamu leen suy Haalpulaar. Malick Naar naar la, naar bu yëpp Haalpulaar jamais. Waaw, jërë ngeen jëf yéen ñi dinaan yaa gañe fii si Kaffrine, yaa gañe fii si Fuuta. Non, sénégalais bu ñu toogee déglu déglu sànq fee ñëw toog fii déglu. Sénégalais waxoon nañ leen ko, sénégalais ñoo leen ko wax, ñoo ne leen tey Kaliphone tey mu téegal leen lu neex. Du ma toog fii di saaga, damay ñëw di argumenté nu ne laa mënee nag. Mën naa ñëw fii pour lu leen di métti, ma taf seen ndey ak seen bàyyi di Dakar. Mais benn moment fii mën naa teg argumenté pendant 2 heures de temps, 5000 et quelques personnes toog, kenn demul, parce que Kali li muy wax mu ngi sedd seen biir xol yi la toog, mu ngi sedd guy. Xam nga bu doon damaa commencé sama live, 5000 ñëw, ma wax 30 minutes, live bi am 1000 personnes, ngeen ne wax na nit ñi ne ah li muy wax waxu boy de puy de ñu dem. Mais fii ak may toog live bi di gën a yëg, te dama nekk restriction. Sama live TikTok daf ko tëj, ñu bari gisuñu compte bi. Jéem leen yónnee fleur, xool mënu leen yónnee fleur. Wax leen ma ci commentaire yi yan dëkk ak dëkk laa gagné ci commentaire yi.
Yaa gagné fii si Mantes-la-Jolie. Ak fan? Fan ak fan laa gagné? Maa gagné Paris. Ak fan? Maa gagné fii si Italie. Ak fan? Louga, Belgique, Italie, Kaolack. Yaa gagné fii si Bamako, Touba, Thiès. Sénégalais ñoo nekk nii di ko bind. Fan ak fan laa gagné? Kon gagné naa fépp. Bureau de vote yëpp gagné naa ko. Te pourtant sénégalais yi déglu nañ leen. Mais man ba ma ñëwee dama toog argumenté. Sénégalais yi seen xol neex, wala kii ne ma yaa gagné fii si Gambie, Tivaouane, France, Kër Massar, fii si Ndar, Tamba, fii si Chicago, Lompoul, Nantes, Gabon, Amérique, Verdun, Diourbel, Parcelles Assainies, Kër Massar, Sokone, bureau de yëpp laa raatale. Ma toog seen kaw. Dam leen ko waxoon démb. Dam leen ne woon gisuma ku leen mën a défendre ci TikTok bi, amul. Te jël ngeen seen xaalis joxe. Jël ngeen seen xaalis joxe. Ñi ngeen jox duma leen toog fii di wax. Benn si Rox, beneen ci Adamo. Rox xam na, man xam na. Moom xam na ni ñaan na Yàlla maak moom ñu bañ a joteeti. Donc ma dugg sama coow ak Amina Poté, bu si duggee lum ci góobe na ko gar. Wax dëgg fa Yàlla, ba ñuy wax daf ma ne mu ngi regretté sama joteeg moom. Ma dégg ko, mu dégg ma. Wax dëgg fa Yàlla, bu ko Amina Poté jaralee, moom xam na ni jaaxaluma. Wax dëgg fa Yàlla, jigéen la, dama koy comprendre, mais xam na ni jaaxaluma. Wax dëgg fa Yàlla. Donc nag buñ ko jayee ba mu dugaat ci kali, dina am ñu ko xeeb de. Wax dëgg fa Yàlla, te bëgguma ñu xeeb ko nag. Moom xam na, man xam naa. Moom xam na, man xam naa. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu toogee nag di defaan Amina garaawul, mais xasuma ko, saagaw ma ko, wax ma ku ñaaw. Man Amina laa amal affaire ak Malick Naar. Ku si dugg danga ciy des, parce que man sama xeex dama ko mën. Junni faux compte bu ñu duggoon si xeex bi lijjantiwuma leen. Man damay focus ci ku ma focus. Bu ñoom ñëpp daje woon faral Amina Poté ak Malick Naar, ma téegal leen. Parce que nit mënu leen faral. Parce que man bu may ñëw di argumenté damay andi ay raison. Benn rek ci petit doomu Malick Naar mu ngi Dakar di torox. Démb lañ ma mujj woo di ma ko wax. Mën naa leen tegal audio koo xam ne petit daf ko woo sax di ko ñaan 1500 francs. Barke alxuraan, 300, 1500 francs. Jamono jooju bàyyi ma ngi fii toog naan day yàq. Kan moo bëgg am baay bu mel noonu? Irresponsable. Kan moo bëgg am baay bu irresponsable? Da ngeen ko ñaan Yàlla, yéen ñii di ma seetaan, seen baay mel ni Malick Naar, Samba Alaar, waye di jigéen di ko waye di loo. Ngeen am seen papa, jigéen di ko waye di loo. Bu doon jigéen bu ko jar sax à la rigueur, ngeen ne yii sunu papa ku muy topp wëpp pëp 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 pëp, uuril ay ni la. Waaye lu lewet, lu xasaw, lu tilim, lu màgget, lu yàgg. Déggoo ma de. Tey man bëgg naa tey sama papa am jabar boo xamante ni dëkk bi yëpp dañuy naan laa ilaha illallah, jabaru papa Kalifan bi. Ba man dama koy ndamoo. Jabar jooju buy waaye di loo sama papa, dama ne waaw, lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Waaye ñoom petit dañuy toog gis seen papa nuñ koy waye di loo, di ko woo si ay live. Ma naan loo ma wax loolaa wax, foo ma xool loolaay xool, foo ma dugg loolaay dugg. Ñàkk fayda ci góor. Te ñu ne yow gaño bi yaa ko war a takk, nga dem takk ay bin bin. Sop pop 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 pop. Heureusement du sénégalais. Billahi, heureusement Malick Naar mauritanien nga d'origine. Parce que nag Haalpulaar nee na leggal ko booyi booyi ndiyam wontata nooro. Bant lu mu yàgg-yàgg si ndox du soppaleku jësi. Malick Naar, loo yàgg-yàgg Sénégal taxul nga nekk sénégalais. Mauritanien nga bu ñëw. Donc sa jikko ji Mauritanie lu jóge. Góoru Sénégal am fulla am fayda, jigéen du ko way di loo. Ñoo am fulla kay. Ñun góoru Sénégal, jigéen du ñu yeb. Parce que jigéen xam nañ ne fii la ñu yem. Yàlla sunu borom jox la gaño bi nga war ko takk. Sa kàddu war a doon kàddu bu dëggu. Waaw, loo wax loolu laa wax.
Foo joxoñ foofu laay joxoñ, foo ma xool loo foofu laay xool, foo ma yem loo foofu laay yem. Yaa waye di, yaa manqué ci góor kay, ñàkk jom. Kàddu gi genn la, yaa ko war a téye. Sa jabar yaa ko waroon wax génnal si TikTok bi, tëjal sa compte, mu déggal la tëj TikTokam. Barki alxuraan, aw ma dara lu ma lekk, mais sama soxna bu ma ko woon tey jii ne ko TikTok bi désactiver sa compte, du teg baat. Góor fu la nga ñàkk jom. Allo Malick Naar, waa dugalal si Wave bi ma may kii. Waa xaaral, xaaral ma dem ci Pël Fuuta bi. Xaa nga weedi, xaaral ma dem ci Pël Fuuta ma def ko ban Wave. Yow bëggal lekk, yow bëggal lekk. Jamono jooju say doom a ngi fee di ñaan ay 1500. Amina Poté waaye di loola rabaissé la si TikTok bi. No sawa, yaa ñàkk jom. Malick Naar yaa nekk ma keroog gis naa benn vidéo naan Kaliphone na ñëw ma takk ko. Loolu rek manquel nga sa respect sa jabar, dalay wane góor jigéen ka. Te keroog petit wane na vidéo, keroog vidéo ngay wax ak sa moromu góor di def yaramu neen. Malick Naar, Malick Naar, yaa ñàkk jom di wax ak sa moromu góor. Nga waroon sol t-shirt sax ak sort, nga ñëw def yaramu neen, joxe say ween. Kon yow boo duggee si benn live naan àjjuma na Kaliphone ñëw ma takk ko, yëfu góor jigéen yooyu nga nekk, man nekkuma si góor jigéen ka. Xool leen ko fii, xool leen lii, xool leen ween yi. Yaa ñàkk jom. Yow mii dinaa la woo, yow mi nekk Amérique di ma wax nii, dinaa la rappeler léegi. May ma tuuti balaa sa numéro di feeñ. Bu dee ay élément rek laa bëgg, mën naa am 1000 élément. Am na ku ma nekk tëjal sa micro ma jox la lu neex. Xool leen fii waaye di si góor kii dafa way. Del yóbbu sa jëkkër bi saal muy entraîné ci ne ko muy mos poids yi tuuti ak weenam yi wàcc. Amina neel Malick Naar ne mos poids yi tuuti. Mu laxle, mu laxle, laxle, jëlal laxle gi, jëlal laxle gi, mu laxle. Bureau de vote yëpp laa gañe, ravagé yëpp, barke rasulilah. C'est très sérieux. Nga ñàkk jom ci góor. Góor bu nekk responsable seen diggante ak seen borom, di nga wax ak sa moromu nit. Def yaramu neen, waxuma la ak sili bu neen, si koo xamante ni dem na ba am ay doom, ba doomi nar a sët. Jamais man duma woo sama benn xarit gu góor di wax ak moom def yaramu neen. Nit da ngay respecter sa bopp. Waaw, nit da ngay respecter sa bopp. Am na ko may bindal ni nee na Amina tuddul Amina, Natacha xaw ma lan la tudd, xaw ma lan. Attends. Nee na Amina tuddul Amina, Natacha Sonhibu la tudd. Natacha Sonhibu, ñu ko xam ñu ngi nii di andi nànk-nànk, mais du ma wax ñan la, du ma joxe seen numéro, ñoom xam nañ loolu si kali. Nee nañ Amina tuddul Amina, Natacha Sohibu la tudd. Natacha Sohibu, xaw ma ndax dëgg la nag, wax dëgg fa yàlla, mais élément yi ngi ñëw, wax dëgg fa yàlla xaw ma ko. Sohibu moom ban xet la? Ñii ñu ngi naan c'est vrai, ñii ñu ngi naan c'est vrai, yàlla xam ne xaw ma ko. Natacha Sohibu, léegi lan moo tax nga nëbb Natacha Sohibu bi andi Amina? Je me pose la question, nan lañ lay tuddee Natacha Sohibu nga tuddee sa bopp Amina? Kon loolu mooy peut-être say parents dañoo jéggi frontière ñëw. Te ngaa génn ci Californie, te ngaa génn ci Californie. Ay kon Amina pa sa papa portu ngaaño la, sa papa portu ngaaño la. Ay yàlla tere, lii duma ko laal.
Bal yi ngi wàcc. Portu ŋaaño bey, portu ŋaaño, portu ŋaaño bey, portu ŋaaño bi. Amina Poté portu ŋaaño nga. Yow kon doo sénégalaise. Waaye yéen, lan moo tax ngeen yëpp Sénégal? Malick Naar mauritanien la, ñëw ne faax bëgg nangu Sénégal. Amina Poté ngay portu ŋaaño bu bon, nga bëgg ñëw ne sénégalaise nga naan Amina. Ay lii mbaa jàmm. Nee nañu ko wàlliyaan ku ne sa dëkk tëggul. Amina, sa dëkk tëggul, nga nekk ab portu ŋaaño. Sa papa peinture ko andi woon Sénégal, peinture, peinture daal di fa xasal meer bi, nga juddu si. Yow kay yaa yey bañ a wane sa papa. Libanais? Non, du libanais, du libanais, du libanais. Portu ŋaaño libanais ban libanais? Moom mooy arabal ne libanais. Xam nga boo nee nit ki portu ŋaaño, yaayam moo jóge Guinée Bissau. Waaw, papa ji nee nañu militaire la woon. Papa Amina militaire la woon, portu ŋaaño bu nekkoon militaire. Portugaise la, portu ŋaaño mooy portugais. Yaay ji moo jóge woon Burkina Faso. Ñu ngi may jox lu neex te leneen mën na ñëw à tout moment. Sa photo baay mën na egsi. Waaw, à tout moment sa photo papa mën na ñëw. Bu ma ko recherché, gars yi andil ma ko fii. Tey ngaa génn si man. Adamo mënu laa défendre, Rox mënu laa défendre, Mama Diatta mënu laa défendre. Man bu ma lay téegal, dama lay téegal lu neex. Du ma tudd Adamo, du ma tudd Mama Diatta, du ma tudd Rox. Bu ñu paree taal seen panel wax lu leen saf. Man bu ma paree wax fi lu lay saf sap, luy métti si yow lay des à vie. Lii day des YouTube. Ay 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 ay, mooy li ma doon wax sànq. Papa Amina militaire la woon, militaire portugais. Mission moo ko fi andi woon. Si la tëbu, si la tëbu, si la tëbu maire bi, maire Guinée Bissau bi. Mooy li mu leen doon wax sànq. Waaw. Si bàyyil audio, bàyyil audio. Xaar ma tëj micro GP bi, daa bëgg ma woo ko. Ah, Amina Poté, lu ñuy naan ki la jege rek moo la mën a yàq. Kii ma woo de mooy ñi nga doon àndanteel jamono benn ca baar ba ca benn tali, jamono yi la Salaam Diallo di la riij lu neex. Waaw, jamono yi la Salaam Diallo di la guwaana, jamono bi ngay tux cigarette te dégg naa ba léegi bàyyi woo nekke. Waaw, ñi nga doon àndal dee ma woo ne ma kali kii doomu xaraam la, ñoo doon ànd. Sama baat laay bañ mu feeñ rek sama waa koñ, mais sinon kii ab doomu xaraam la. Ñoo doon ànd ca baar ba ca benn tali, jamono ba ko Salaam Diallo di time lu neex, ñoo doon ànd. Tëddee na la fu ne. Moo ko wax de, du samay wax nag, damaa jottali. Nga jàpp cigarette di mëq ba tey yaa ngi mëq cigarette. Nee na ma wooy sa yaay Guinée Bissau la jóge, sa baay nekkoon portugais, ñëwoon mission.
Xam nga portugais yi ñoo colonisé waa Guinée Bissau, foofu la xamante ak sa yaay, daal di koy dóor tey nga juddu. Moo tax Amina Poté nee naa sénégalais yi waneel sa baay, dugal sa compte TikTok nga ne sama baay, sama baay, sama baay. Doo ko def de, sa yaay rek ngay publier di sëgg di jooy naan sama yaay, parce que sa baay dafa tooñ sa yaay. Amina Poté, boo génnut ci man, luy saf si yow lay ñëw, information yi ngi wàcc te à tout moment sa photo papa day ñëw. Sa yaay ba mu nekkee jànq photo mën na ñëw. Malick Naar, gis nga ba ma ko fi doon téegal, yaayam laa jëli fale wane tànk yi. Ma koy ba ma ko fiy téegal, dama jël yaayam muy soox di toog ci sées ba. Man loolu dama si aay de. Xeex xeex la, yéen a woote xeex, bu leen daw de, bu leen def ni Yaaya Jéeme defoon de, woote guerre ba pare mu dem làqatu ci kanilaay. Du yéen a woote xeex, fay ngeen ci seen xaalis te maa ngi leen di téegal lu neex. Te man ku ma gis xam ne maa ngi xappi, du ay saaga mu may téye. Te lii tey TikTok bi dañ koy partager, say doom di gis, say sët di gis, mu des à vie. Kon laajte woo bi ngay dugg ci Kaliphone, xam nga bu baax kuy Kaliphone, mais nee nga da ngay affronter, na neex. Nee nga jeeg nga, na saf. Man di sama jikko caga ji ey ba ma tàccu la. Waaw, ma àbbu ji Zal Mbaay ay tàccoom tëggal la ay sëñ Pape seen gaañ la, moo tax bëgguma koon àbbu ay tàccoom, moom it àbbu Pape Mbaay tàccoom. Xam naa mu ngi ci jumbaxulaay bi ak foo kontam. Sëñ Pape rek kaadu ko raw, sëñ Pape Mbaye kaadu ko raw. Fu mu ne nii xool foo compte la toog fii di seetaan nekk Gambie way sama Kaliphone yàq na ma. Yoonam nekkul sama xeex. Pourtant barki démb la ma woo ñaan ma, ma ne ko bàyyi naa. Démb Amina Tall live di ñu traité de bullshit, moo tax ma génn rëqal ko démb. Tey mu ñëw fay ñoom aada moo di rëqaat, ma génnaat téegalaat la. Suba demal wooyu keneen. Du da ngay wooyu ji ay nit pour ñu wàllu la, man woowu ma kenn. Te maa ngi fii di wax pendant 3 heures de temps, di wax lu neex, adduna yëpp di kontaan, ma lay riic lu neex. Sutura yaa koy may sa bopp. Da nga bëgg sénégalais xamal la, xam nga kuy Kaliphone, Kali preuve. Sa baay portu ŋaaño bi ñëw mission Guinée Bissau fekk fa sa yaay biiral ko nga juddu. Ku la gis sa kanam gi xam ne doo séeréer, doo bambara, doo lébu, loo doon? Amina Poté, doo séeréer, doo bambara, doo lébu, doo joolaa, loo doon? Bul ñu ne olof nga de. Portu ŋaaño bee, portu ŋaaño bi yow, portu ŋaaño mooy ñëw fekk sénégalais bu toog naan day xas sénégalais bi, ndax yàgg nga sénégalais, ñu yaatal la suñu biir, nga ne da ngay toog suñu digg bopp yi sénégalais. Yéen lu tax bu ñu leen yaatalee ngeen ëlbati ko naan da ngeen di fuuy? Malick Naar Mauritanien la, ñu yaatal ko. Amina Poté portu ŋaaño ñu yaatal la, nga ne da ngay dat ay. Kon yéen wéeru leen. Luy saf fu mu ne nii yéen a ngi jooy ba wadd, sa mbokk yépp a ngi lay woo ne la waxoon nañ la bul dugg si Kaliphone, toogal fi nga toog, ngay dem say soirée, lu mu la wax bu ko tontu. Kaliphone ci xeex victoire yépp lay jël. Sama mën la, man du ma xeex di arrière. Ku ma tontuwul rek du ma ko tontu, mais ku ma jàkkaarloo di xeex ak yow nga wëy mbay ne lu ma doon jotee Kaliphone, di nga jooy ba wat. Xaw ma démb 5 millions ngeen may, xaw ma 10 millions. Fu mu ne ni saful dara. Sénégalais yi ngeen may seen xaalis yépp a ngi nii toog, seen yaay ngi nii toog. Kon wéeroo Adamo fayaat leen ko 2 millions, na génn taf Kaliphone, taf yaayam saaga. Je m'en fous, je n'ai rien à foutre. Te Adamo bu ngeen ko fayul du ma taf, du ma saaga, day encaissé. Maa koy jox muy lekk. Jox leen ko na ko Malick Naar ne xoola Kaliphone nangantaanal ma ndeyam. Bu ma ñëwaatee guddi rek mu saf sàpp, ma nangantaan seen ndey, taf seen ndey, taf seen baay. Xeex la, xeex ngeen woote. Sama TikTok nu ma neex laa koy doxale. Bu kaa ñëwee mën naa kaa sama kaa social, ma social. Xeex bu ñëwee ma xeex. Nit ñi nag souvent dañ ma ne bul tontu, mais nii nii kenn du ma ne bul tontu. Dañu ne tontul Amina. Ki ma woo léegi dafa saaga sànday, dafa ne xamoo sax nuñ la jëbee ndax soof nga soof. Yaa gën a néew la ci Sénégal, mais yaa gën a bëri wax, tànqal nit ñi. Kenn nawloowu la. Jéeg yi baax yépp danoo toog am classe, am personnalité. Nga woye di si jigéen nekk dof.
Naan dem leen di conseil. Conseil kan nga mën a conseil? Sa jëkkër toog en plein ne da ngay sawlal, da ngay puub lal. Ban jigéen nga mën a conseil? Jigéen ñi ngay conseil, bu leen seen jëkkër waxoon dañuy sawlal, dañuy puub lal, heure bi doxaan nañu ndey seen jëkkër. Ndax jigéen fulla nga ñàkk jom. Déglul, déglul sa jëkkër lu mu wax.
Tëdd lay defee.
Ne Amina.
Barki salaatul fatih. Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw.
Ay.
Fi mu tëdd lay defee.
Dégg fi mu tëdd fa lay saw, fi mu tëdd fa lay def fépp, fa lay day. Déglul sa jëkkër Malick Naar, déglul Malick Naar mu sell mi, déglul lu mu la wax, déglul Malick Naar.
Amina lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, Yàlla tere.
Boo déggee sama baat, maa ngi naan bul dugg si loolu. Amina yaay naan tey Adamo ngay jël pour mu xeex ak Kaliphone, te pourtant fii si suuf maa ngi naan bu mu dugg si loolu, mu ngi la bëggoon yàq ba enregistré la. Man musuma la yàq, nga ne man ngay amal dam ki la yàq ki nga ne wooy man ngay xaar fay xaalis. Kon wéru buzz nga bëgg, dinaa leen ko may ba mu saf-saf. Fii Adamo, man ak moom, Adamo ak appel ak Rox. Mais ba Adamo toogee ne Amina lu mu feebar, dama ko ne bul dugg si loolu. Xanaa du maa bëri sutura. Sa jëkkër gu ratax la ji naan damay wax ne Amina fu mu tëdd fa lay saw, fa lay def lépp, barke alxuraan fa lay day. Parti boobu dafa dagg. Jigéen gu am fulla, bu am fayda, jëkkëram dina toog weer ko si penc mi nii, lu xasaw lii, lu ënn lii, lu ñaaw lii. Yow ngay taxaw naan da ngaa fier sa jëkkër ndax xaalis bi, xaalis bi. Mais jigéen ñu fier seen jëkkër, bu leen seen jëkkër tabaxaloon immeuble, mu wax leen kàddu gii dafa ñaaw. Lii dóor jigéen sax ku gën, parce que lii day des say sët ñëw naan comme sama yaay da doon day lal, sunu maam da doon day lal. Yaa ñàkk jom. Lii day des ci anaal yi, parce que dinañ toog ne Ngoné Latyr Diop lu mu def, ñu ne moo xeexoon ak tubaab ba. Macky Sall lu mu def, moo defaroon Sénégal. Sonko lu mu def, moo doon xeex. Amina Poté lu mu def, ah, jëkkër ji deneen moo doon day lal gi ak sawlal gi. Gis nga li nga àndil say doom ak say sët, dem sëy ab dof mauritanien, nga bàyyi fi Sénégalais yépp, nga dem ci dugg ci benn mauritanien ndax xaalis. Nga ñàkk classe, nga ñàkk jom. Xanaa nga amoon jëkkëru tubaab sax, tubaab bu la takkee mën na la defaral àdduna ak lu ci biir, mais du la wax dara. Tubaab moo tax xale yu jigéen ñi nekk ci Europe bi am seen jëkkëru tubaab, ci seen sutura lañ nekk. Tubaab même bu màndee du la dóor, du la saaga, day nekk ci kër gi, je m'en fous, je m'en bats les couilles, wax ba mu saf, mànd bi dañ mu ñëw fóon la, jox la xaalis. Mais tubaab du màndi di la dóor, du màndi di la saaga. Yow sa jëkkër ji, barke alxuraanul karim, sama trayel bàmmeel da lay téye. Amina damay doxaan sa ndey, nga ne ko Malick Naar kattal sa ndey. Nga bëgg génn woon sénégalais naan ay bëggante la, intérêt, xaalis. Billahi wallahi wataalaahi, li may wax du dëgg. Yàlla na ma sunu borom bañ a yee suba ma dee si guddi si. Appel nii Malick Naar ne Kaliphone, gis nga Amina damay toj cottu ndeem. Amina ne boo tojee ma xar sa data ndey. Malick Naar ma ne ay ay ay, Malick bàyyil ay. Jigéen dinaa ndey xar data ndey jëkkër, jëkkër ne day toj cottu ndey jigéen. Génne loolu sëy la, xaalis. Bu Malick Naar amutoon xaalis, bu ne day xar sa data ndey boobu ngay gàddu say wëlis. Sa ndey mu ngi àllaaxira, dataam bi waruñu ko ubbi ndax xaalis. Yaa ñàkk jom Amina Poté, civilisé woo pour ngaaño rek nga mën a doon. Sénégalais day bañ li, sénégalais d'origine yàlla na juddoo ginnaaw mbir kilaan, mais jëkkëram bu koy saaga mu ne wuuy sama papa bañ na lii, sama yaay bañ na lii, samay maam bañ nañu lii. Mais comme pour ngaaño nga, sa yaay di Guinée Bissau ca tiir ya, c'est normal nga nangu lii. Mais ñun suñu xeet d'origine nanguwuñu lii. Ñàkk jom, déglul sa jëkkër.
Ne Amina lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, Yàlla tere. Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw, fi mu tëdd lay defee.
Ne Amina lim feebar
Fi mu tëdd lay saw, fi mu tëdd lay defee, fi mu tëdd lay day sa jëkkër.
Tax bëggatoo ko.
Kii bu la mayoon conteneur u jamaa, danga ko ne danga ko war a wax doy na, parce que sutura mooy lépp. Sa jëkkër ñëw xaawi sutura si pénc mi, conteneur u jamaa bu la ko mayoon, nga ne ko li nga yàq du jamaa moo ko mën a defar, suur naa la, doy na. Non, loolu faw nga am dignité. Bouba Ndour ak Viviane Ndour, xaw ma lu leen boole, Mais gis nga Viviane dafa am dignité, dafa laaj baat dem. Xaw ma lu leen boole. Jigéen fulla, jigéen fulla. Sa jëkkër ubbeeku, rëy làmmiñ. Sa jëkkër ji dafa mën a xas sénégalais. Kooku déglul, déglul. Fu mu toog fa lay day, fa lay saw, fa lay def.
Ne Amina lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, Yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw, fu mu tëdd lay defee.
Ne Amina lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, Yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw, fu mu tëdd lay defee.
Ne Amina lim
Fu mu tëdd lay defee yépp. Léegi kooku tey nga ñëw toog Amina naan kaan déglul.
Sénégalais yi nga xamante ne nii foog nañ ne boo ñëwee ñu ni la problème, ndax yow da nga war a wàcc Sénégal, da ngay ndeexal réew.
Yow laay àndal de.
Barki.
Kii ne da ngay day lal enregistré sa jëkkër, kii ngay toog fii tey naan da ngay neexal réew. Kii génnee data ndey jaay bànn yaa mooy neexal réew. Kii génnee meeru taatu meer bëgg fàllu mooy neexal réew. Kii génnee kooyu ñaa xarañ loo mooy neexal réew. Kii génnee kooyu ñoom duud ak ñoom ngóor, kii mooy neexal réew. Kii génnee taatu mbaaco njaay, kii mooy neexal réew. Amina Poté, yaa ñàkk classe, yaa ñàkk fayda, yaa wayadi. Kii lan lay neexalee réew? Kii lan lay neexalee réew? Lii yépp pour ne pour mu saaga Kaliphone. Nga wayadi, nga ñàkk classe, nga ñàkk jom.
Pétition sénégalais yi nga xamante ne nii foog nañ ne boo ñëwee ñu ni la problème, ndax yow da nga war a wàcc Sénégal, da ngay ndeexal réew.
Yow laay àndal de.
Barke Seydina Mohamed, dinaa ko dox wax ko ba ñi nga xamante ne jotoon ngaa am ak ñoom.
Daggal bee ñu ànd.
Man sama côté alhamdulilah.
Te xoola sa duul yi di waat ci Seydina Mohamed naan di nga ko dox, di nga ko wax. Bu laay bi jeexee nga siy pare. Yow mën nga dox si Adama pour mu ñibbi Sénégal, di waat ci Seydina Mohamed ci ay fen, nga torox. Déggal sa waati métti yi rek. Barki Seydina Mohamed dinaa si dox. Yow da nga mën a dox pour Adamo ñëw Sénégal. Doo dox comme li nga doon wax keroog. Nga ñëw di jooy naan sama digganteeg Malick Naar, way danoo ubbi benn société pour jàppale xale yi. Ku si bëgg bokk nag da ngay inscrire 10 000. Loolu fu mujj demul. Xanaa balaa ngay dox si Adamo ñëw Sénégal nga dox si loolu. Xanaa balaa ngay dox si Adamo ñëw Sénégal nga xool jigéen ñi amee cancer, nga xool noo nekkee seen ambassadrice, nga leen di jàppale. Xanaa balaa ngay dox ci Adamo ñëw Sénégal nga dox si jigéen ñi seen jëkkër di buntu xataal, di dóor, di toroxal, nga ubbi sa panel ñuy ñëw di wax foofu seen métit. Nga ñàkk jom, ñàkk classe, weedi si jigéen, dof bi nga doon, sawkatu lal bi, sawkatu lal bi, daykatu lal bi, daykatu lal bi, sa jëkkër ko.
Feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, Yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw, fu mu tëdd lay defee.
Ne Amina lim feebar tax Amina boobu juróo ko de, doom bi mu amoon ngay wax.
Déggal fii lii muy yàq sa doom bi nga jur, sa jëkkër Malick Naar di xas sa doom.
Amina boobu juróo ko de, doom bi mu amoon ngay wax.
Waaye dégg déggoo ma, ma ni doomam bu góor bu mag bi nekk Sénégal.
Waaw.
Doomam bu ndaw bi nekk fii. Xoolal lépp li ma ci war a wax def naa ko. Xoolal bi ba papam di fi jëne yónnee benn 200 000 francs. Xam nga lu ma wax Amina? Waxal ki papam 200 000 francs yooyu moo ko gën a soxla, man soxlawu ma ko te du sàkk.
Déggal góor di xas say papaay doom nga ko koy permettre. Say doom seen papa seeni kooy ñoo jiitu Malick Naar kooyam bi si sa bajo bi. Kon moom warul yàpp ñooñu. Même bu dee multimilliardaire la, ñooñu papa la leen war a woowee, parce que ñooñu ñoo gas teen bi ba moom mu mën a naan. Déggoo ma de, respect la war a jox ñooñu. Ñooñu ñoo ñëw gas teen bi naan ndox bu neex ba moom xoola ndox bu tilim ba la fa fekk, bu saalim bi bu jeex bi. Respect la war a jox ñooñu. Ñàkk jom, déglul di xas.
Amina boobu juróo ko de, doom bi mu amoon ngay wax.
Waaye déggoo ma, ma ni doomam bu góor bu mag bi nekk Sénégal.
Waaw.
Doomam bu ndaw bi nekk fii. Xoolal lépp li ma ci war a wax def naa ko. Xoolal bi ba papam di fi jëne yónnee benn 200 000 francs. Xam nga lu ma wax Amina? Waxal ki papam 200 000 francs yooyu moo ko gën a soxla, man soxlawu ma ko te du sàkk weer. Xale bi li muy lekk rek bés bu nekk, kii mi ngi may dégg, bint seedal ci kër gi, pizza, chicken nuggets, affaire ëpp na 200 000 francs balaa weer bi dee. Ma ni papa.
Amina boobu juróo ko de, doom bi mu amoon ngay wax.
Waaye dégg déggoo ma, ma ni doomam bu góor bu mag bi nekk Sénégal.
Waaw.
Doomam bu ndaw bi nekk fii, xoolal lépp li ma ci war a wax def naa ko. Xoolal bi ba papam di fi jëne yónnee benn 200 000 francs. Xam nga lu ma wax Amina? Waxal ki papam 200 000 francs yooyu moo ko gën a soxla, man soxlawu ma ko. Te du sàkk weer. Xale bi li muy lekk rek bés bu nekk, kii mi ngi may dégg, bint seede la ci kër gi. Pizza, chicken nuggets, affaire ëpp na 200 000 francs balaa weer bi dee. Ma ni papa.
Amina boobu juróo ko de.
Lii mooy jëkkër ju baax. Jëkkër buy wax li mu defaral say doomu jiitle du jëkkër. Doomu jiitle loo ko defaral, yow yaa bëgg mu defaral la. Kon jarul wax naan ay 200 000 ak ay 100 000 ak nga am waxkat wayadi. Amina nga ñëw gën a dof ñëpp yéene yam. Déglul.
Du première fois, du deuxième fois, du troisième fois. Amina def na lii sept fois mu budde kër gi.
Amina, yow da nga mën a wax jigéen conseil. Sept fois sa jëkkër ay wax fii de. Sa jëkkër mu ne buude nga kër gi sept fois. Nee na du premier, du deuxième, du troisième, sept fois nga buude kër gi. Jigéen ñi ngi toog Sénégal di jaay café Touba, seen jëkkër yi di daw saret, musunu buude kër gi. Yow ñoo nga da nga mën jox ñooñu conseil ba naan da ngay taal sa live naan conseil pour les femmes, jigéen il faut être forte. Yow boo fortoon di nga buude sept fois. Yaa ñàkk doom, yaa ñàkk loo wax. Tëjal sa tuun li. Lenn nga mënoon mooy toog ci TFM yi di wane sa tuun yi di teg ay titi, mais conseil munoo conseil parce que amoo xel. Déglul sa jëkkër ay wax. Bu doon maa toog fii di wax ñu ne Kali bàyyil fen sa jëkkër. Déglul.
Lii du première fois, du deuxième fois, du troisième fois. Amina def na lii sept fois.
Sept fois.
Mu budde kër gi dem ci hôtel yi toog, nit ñi wax mu dellu si waat toog. Amina dafa am rab, Amina wërul, yéen loolu ngeen xamul.
Sa jëkkër da ko wax naka jekk ñoo xam ne da nga am rab. Sa jëkkër moo ko wax, mu ne Amina dafa am rab, wérul. Foo mën a gañe? Fan nga mën a gañe Amina? Ban bureau de vote nga mën a gañe yow ak say gàngoor ak ñi lay défendre? Ma téegal la lu neex lu saf sap, Sénégal yi di dégg ne jëkkër ji moo wax lii yépp. Sa jëkkër toog ni wéru. Man sama jëkkër bu ma traité de dof, ma saaga ndeem abal ko. Sa jëkkër taxaw si jabar ne yow da nga dof. Gis nga moo boobu nu muy blessé, mais yow loolu mënu la blessé ndax xaalis gi nga fay sept fois di ñëwaat, ndax yaa ngi dund naqar ci kër gi, mais munoo bañ a ñëwaat ndax xaalis gi. Bu fa xaalis amutoon, boo buudee benn yoon, ñaari yoon, dootoo ñëwati ba muy doon sept fois. Ëpp na. Nit mën nga fay benn yoon, waaye fay sept fois di ñëwaat, weccet gi dama laa yërëm.
Du première fois, du deuxième fois, du troisième fois. Amina def na lii sept fois. Mu budde kër gi dem ci hôtel yi toog, nit ñi wax mu dellu si waat toog. Amina dafa am rab, Amina wërul, yéen loolu ngeen xamul. Xanaa bii la ci jéem a wax wala ci jéem a profité, mais yeneen yi lan laa ko def? Yeneen yi moom may tooñ ñi ñi pare mu génn bu dee dem moom la. Xanaa léegi la wax neex muy wax.
Mais ku yori rab nag da ngay faju.
Adamo bii nga jël tey di ko neexal, mu ngi nii nee na comme da nga am rab da nga war a faju. Mu ngi lay xas fii di moom moo tax nit ñi dégg sa day yeeg sa sawi moo ma tax. Léegi kii nga toog fi tey naan da ngay siiñal pour lan? Naan pour Kaliphone mer. Bu ma nekkoon ne Adamo jikkoom nekk naa ak yow bu yàgg, juboo naa ak yow, mais bokkunu, on est différent. Man lii mënumaa merloo.
Du première fois.
Dafa tax nga waye di si kaw Sénégalais yi. Erreur bii nga def te maa la ñoddi ba nga dugg ci erreur bi. Xam nga yow Adamo toog ngeen bu yàgg, waxu leen, bokk leen live, mais maa la iri ba dugale si kàmb bi nga wayati. Boo amoon conseil dinañ ne yii foofu baaxul, loo bëgg defanteeg Kaliphone non, yii bul bokk ak Adamo live. Li la Adamo def, Kaliphone defu la ko. Kaliphone Kaliphone da la enregistré rek nga koy wax ni que Malick Naar sa frère la, bu ma sañoon ngeen jàppante.
Du deuxième fois.
Kaliphone ñëw teg ko toile bi ne bëggut jàppantewul. Yéen a doon ànd, gis na ni ànd bi tilim na, moom retiré wu na. Loolu da laa def. Adamo ñëw enregistré sa jëkkër, sa jëkkër ni da ngay day lal, da ngay saw lal, mu ñëw teg ko ci pénc mi ak yeneen ak yeneen. Parce que da nga bëggoon man ma ñëw di la naan Amina, je te demande pardon. Man.
Lii rab dafay def sa jëkkër nekk waxkat. Sa jëkkër de moo lay xas fii ne yow lañuy kontel ay sëy. Sa jëkkër mu ne Amina lañuy kontel ay sëy. Sénégalais noonu lañ lay xoolee. Boo ñëwee si TikTok bi, sénégalais ne xoolal dof bi, borom sëy yu bëri kooy bu ne dugg na si bajom bi. Yaa ñàkk jom. Déglu.
Moom la. Xanaa léegi la wax neex muy wax.
Mais ku yori rab nag da ngay faju.
Yow boy, boy, xoolal, man sëy guma fi ñett sëy, sëy guma fi ñeenti sëy.
Sëy guma fi ñeent sëy, moom la ñuy konteel, déglu.
Xoolal, man sëy guma fi ñett sëy, sëy guma fi ñeenti sëy. Moom la ñuy kontel. Moom na xam loolu, man mënu ma yàq. Mënu ko. Lii du première fois, du deuxième fois, du troisième fois. Amina def na lii sept fois. Mu budde kër gi dem ci hôtel yi toog. Nit ñi wax mu dellu si waat toog. Amina dafa am rab, Amina wérul. Yéen loolu ngeen xamul. Xanaa bii la ci jéem a wax wala ci jéem a profité, mais yeneen yi lan laa ko def? Yeneen yi moo may tooñ. Nii nii pare mu génn bu dee dem, moom la. Xanaa léegi la wax neex muy wax.
Mais ku yori rab nag da ngay faju.
Yow boy, boy, xoolal, man sëy guma fi ñett sëy, sëy guma fi ñeenti sëy. Moom la ñuy kontel. Moom na xam loolu, man mënu ma yàq. Mënu ko.
Amina, sa jëkkër mu ne yow la ñuy konteel, yow la ñuy wàññil. Xam nga ne lii jigéen bu ko dégg te newul ah man la ñuy wàññil, kon wàññil ma beneen, dem naa. Mais xaalis.